Dégloo ma rek benn affaire. Man damaa gis kilifa bu rëy ci tarixa tijaan bu mag di tafsir alquran, juum ci faayil ak mafool, sawtu Yàlla la wax, audio, comprendre nga, du juum carrément. Vidéo la, naa ko xaar bés mu wax ba teeral, ma tegal ko benn sëriñam def sabqu lisaan, maanaam di wax rek. Xam nga, gis nga, man français bi ma njëkk jàng sax, mën naa ci wax xëy benn jour juum benn, def benn faute. Xam nga ñoom li ñuy jaawale, nit mën na def sabqu lisaan. Man déjà man xaw ma sax li muy wax naan juumte la ak du juumte fan la, mais supposons ma def ko, man même bu ma juumee xam naa ni lii juumte la, ndax alquran sax da nga koy jàng xam ni lii juumte la, pourtant def nga ko. Waaye nit mooy juum. Mais problème bi moom mooy yow li ngay gàgganti, nit ki xam na ko. Man su ma waxee inna allahu ma juum, xam naa ni inna Allaha la, waaye yow yaay insister loolu. Waaye jour bu ma la dag tegalee sa audio sëriñ muy def tafsir alquran, te man dem naa ba jot si jaawale faayil ak maf'ul, dama lay ñaan rek nga ni sëriñ bi bu kenn dégg jàng déglooti ay liirati téeréem, ba kenn déglu na dem jàngiwaat ba mën doogay ñëw. Billaay bu ngeen xamoon yi, c'est-à-dire que yii nii, c'est-à-dire que gis nga, c'est-à-dire que gis nga technique
Cheikh Abdoulaye, man maa ngi jégalu Bu ko maa
dama bëgg wax mu leer. Xam nga moom.
Non, leer na. Non.
Moom tàmm na ko, mais dama koy wax benn affaire, na Moytu na wala dama koy wax benn affaire rek, na ma moytu ci côté boobu, ndax benn jour danaa ko fa tegal mu déglu ko ba pare, ma ne ko commentaire al.
Cheikh bi leer na. Xoolal.
Garaawul.
Kay doo ko tegal ko. Xaar, xaar, maa ngi jégalu Gojo, xaar. Cheikh, waa xaaral, maa ngi jégalu, xaaral, xaar. Waa an koy sana, waa xaaral, xaaral Ubay, damay tëj sama micro. Ma sànq ba tey maa ngi tëj sama micro, sànq ba tey maa ngi ko tëj, bugguma dugg ci dara, mais yéen sànq ba tey yéen a ngi wax ci lan ci lan ci xam-xam.
Gis nga kaay ma wax leen benn affaire. Xam nga la moo ci neex, xam nga MB même benn jour dama tombé benn live xaadimul Quran bii di wax, yéeg ci benn live bu ay naar di làkk arab. Non, gars yi yërëm ko. Après finalement muy wax di yàq di juum ba gars yi naan comprendre leen ko, moom nekkul arabe de souche quoi, comprendre nga. Mais gis nga xaadimul Quran léegi bu ñëwoon maak moom ñu yéeg, maak moom ñu def munaqasha bi lughati al arabiyya faqat, wa ana atahaddaahu an nunaqisha mawduan bi lughati al arabiyati faqat. Billahi da ngeen xam ni kii.
Waaw, baax na. Kii mbokk yi, waaw, baax na, baax na, s'il vous plaît. Kii, xaaral, xaaral, Xaadim, xaaral tuuti, xaaral tuuti, s'il te plaît. Li nga kii moom damaa bëggoon mu jeexal lu mu bëggoon, lu mu nekkoon di wax, parce que maanaam dañ ko may mu commenté, mu nekk di commenté si naan nit ki daa jum fii, daa jum fee. Loolu day wane ne loolu rek la am quoi. Incha Allah, genre yooyu moom bu leen si changé seen bopp, bàyyi leen ñu def ko, garaawul. Maanaam nañ leen bàyyi ñu jël seen temps détaillé na kii dafa jum fii, daa jum fee. Waaye kon ba léegi di teggiwul li Habibullah wax, ba léegi li Habibullah wax teggi ko, kon loolu du problème, incha Allah. Léegi maanaam li ma bëggoon mooy commentaire yi, comme ñoom def nañ commentaire, moom commenté na, mais bon, à la fin nañ ko dagg. Su nekkee moo kennal Yàlla bii door a yéeg, moom Suufiyanke la, n'est-ce pas?
Kii Géjo.
Waaw, xaaral, xaaral tuuti rek. Ah, da ngaa ñëwaat.
Waaw, ñëwaat naa. Sànq maa ngi doon déglu, mais dafa am fu ma nekkoon.
Waaw, Hasan al Basri moo doon posé question, moom moo doon posé question. Léegi moom mooy posé question, nga répondre après Habibullah.
Waaw, d'accord. Léegi avant loolu sax, avant loolu, avant Hasan al Basri, dafa mel ni da nga ma introsé woon pour ma tontu ci li Habiballah tontu waa ji doon wax docteur Mouhamed Ahmad Lo ak li ci wax.
Déggoon nga ko, déggoon nga wax ji.
Waaw, dégg, maa ngi ko doon déglu lépp, maa ngi ko doon déglu, damaa mun doon
Waaw, baax na. Léegi am une minute, incha Allah, ñëwal si loolu après Habibullah, Hasan al Basri ñu posé question. Bismillah.
Waaw, imin dana tuuti de. Habiballah, da ngaa juum de, demee wut noonu de. Borom xam-xam lislaam yi, maanaam ñi ci ëpp ay sufiyanke la woon ci domaine boo mënta jël nag. Da dina kenn ku ci nekk na ngay dundi tasawuf daa bokkut ak sa morom. Léegi nag docteur Mouhamed Ahmad Lo moom li mu wax daa bokkut ak loolu. Docteur Mouhamed Ahmad li mu wax mooy gépp yàqute yi ngay gis rawatina ci wàllu pas-pas. Docteur Mouhamed Ahmad Lo waxumal dara sax, Bishrul Xaafi mais nga xam ne moom kilifa gu baax la, nga xam ne ahlu sunna gépp dëppoo nañ ci tawsiq ko ci wàllu xadis, kaana muhaddisan malgré ne sufiyanke la woon. Sunu baay Mouhamed Ahmad Lo dafa wax ni ci jëm ci ñi yoroon pas-pas yu bon ci la bokk. Ñaareel bi moo di wax na, xam naa tiim moo ko ni bee ko soxla mën naa koo indi. Maanaam moom dafa wax ni bokk, maanaam da koo askanale ci ñoom ci seen taarifaat yi. Bi mu ñëwee ci beneen page ci la wax ne bépp yàqute goo gis te ñu njëkk ña Te ñu mujj ñu njëkk ña ñoo ko tasil, maanaam moom ñëpp la bonal. Beneen bi mu wax ni sufiyanke boo mën a gis.
Baax na Baax na, bismillah. Aïcha Hassan Al Basri, bismillah, posez question bi, après moom mu tontuwaat question bi, incha Allah.
Aywa, comme li ma doon kii rek, dama doon taaliq boole ko woon ak ay question. Li ma gisoon ci kii bi mooy ci biir débat bi dama fa déggoon Xaadim, bu ma juumut, incha Allah, bu dee dama juum mu leeral ma li ma waxoon si li nga xamante ni mooy ñi nga xamante dañ leen a jagleel ñu gis li nga xam ne moom mooy yéen saa sallam. Léegi nag ma ne li nga xamante ne moom la yéen saa sallam wax mooy man raani fil manaami faqad raani fa inna sheytaan la yatamassalu bi. Képp koo xamante ne gis na ma si nelaw, na xam ne man la gis, ndax seytaan du ma nuru. Léegi ma ne na ñi nga xamante ni dañu woote woo gis yonent bi yaqasatan laa manaaman baada mawtihi, léegi lan moo saxal loolu noonu si borom xam-xam yi, ak yéen téere lañ koy fekk, ak kan moo mas a indi loolu noonu si borom xam-xam yi, incha Allah rabbi. Bu moo nekkoon première laaj bi ma laaj. Beneen bi si topp lu jëm si wàllu bidaa, bidaa xasna, bu fekkee ni ngeen ko taarifele, loo xamante ni tey jii mën nga koo def mu bañ a am sax balluwaay ci diine, waaye dafay nekk loo xamante ni comme ni ngeen ko taarifalee. Léegi nag bu dee li may laaj ci mooy lan mooy bidaa al mazmuma biñ jublu si kullu bidaatin dalaala. Kon lan mooy lu laay laaj ci bidaa boo xamante ni bidaa mazmuma la ci diine?
Axi, Choisiral benn si ñaari question yi, incha Allah.
Incha Allah.
Benn si ñaari question yi, choisiral pour mu tontu ko. Mooy tànnal benn si ñaari question yi mu tontu ko, incha Allah.
Am naam, mooy bu njëkk bi rek, mooy gis yéen saa sallam yaqasatan laa manaaman baada mawtihi, incha Allah.
Axi, question Question boobu noonu dafa nekk ci sujet bi wala?
Waaw, si sujet bi, ndax doon na si wax moom.
Waaw, baax na, ayca, bismillah kon.
Waaw, loolu nag xam naa ni gis
Barakallahu.
Salaamaaleykum.
yonent bi. Waaw, d'accord. Léegi asalaamaaleykum Cheikh Khadim Bousso, ahlan cheikhana al-fadil.
Waaw, si sa temps nga nekk, dégg nga, bismillah.
Ay naam, sama temps, waaye damay nuyu Cheikh Khadim Bousso, nga am sa temps nga nekk. Alors waaw, Cheikh kii, Cheikh Al Hasan al Basri, waaw, loolu xam naa ngir tontu ko rek mooy gis yonent bi alayhi salaam ndax mën naa nekk. Waaw, loolu ne ahlu sunnati wal jamaa ñoom ñoo ko saxal, daa bokk ci point yi teqal diggante ahlu sunna ak salafiya yi. Loolu bi yonent bi alayhi salaam waxee ni man raani fi lmanaami fa sayaraani fi lyaqaza, borom xam-xam islam day ñëw daan lii mooy tekki ne kon maris naa gis yonent bi alayhi salaam, te texte bu leer la, mantuux bi ak ci mafhum bi. Ñi ko wax nag bari na loolu, bokk na ci ñi ko wax al imaam al Ghazali ci téeréem bi tudd al munqis min ad dalal, wax na ko, nee na woo yëg, nee na boo àggee ci téere boobu wax na ni ñi nga xam ne ñooy sufiyanke yi ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci foo xam ne mën nañoo gis yonent bi alayhi salaam di jële ci moom ay njëriñ. Bokk na ci ñu ko wax al imam Ibn al Arabi al Maliki al Qadi ci téeréem bi tudd Qanun Ta'wil. Al imam Suyuti toxalee ko ci moom ci Alxaawi lil Fatawa volume 2 page 310, wax na ko foofu, wax ne ru'yatul anbiya wal malaikati wa samaau kalamihi mumkin li mumin karamatan wa li kafiri uquba. Ibnu Arabi bokk na ci ña ko wax ci ahli sunna. Bokk na ci ña ko wax al imam Ibnu Alxaaj rahimahullah ci al Madxal. Suyuti toxalee ko ci al Qawaid al Kubra ci Izz, Cheikh kii al Izz ibn Abdisalaam, mu toxalee ko ci Ibnu Alxaaj ci al Madxal ru'yatu nabi. Waaye nag Suyuti mi ngi ko toxalee ci Alxaawi, man maa ngi toxalee ci Alxaawi volume 2 page 245, moo wax ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaq fi lyaqada baabun dayiq, buntu ba xat la wax. Waaye nag mu ne wa qalla man yaqa'u lahu dhalika illa man kaana ala sifatin azizin wujuduha, neewaana ku koy am. Waaye nag maa anna la nunkir loolu Ibnul Xaaj wax, al Izz ibn Azam toxalee ko ci moom. Ñu ko wax bëri na loolu, ñi ëpp ci ahlu, la majorité des gens de la sunna dañoo approuvé ci ne loolu mën naa nekk, sukkandiku ci xadis boobu. Xam naa ñooñ mën nañoo day Ibn Abi Jamal wax na ko comme ni ko Suyuti doxale ci moom foofu. Barakallahu fiikum, wax na tënk.
Ok, très bien. Ahi Habiballah, incha Allah, une minute nga répondre si li ma wax.
Mooy ci gis
Man de am naa benn laaj bu ma bëgg a laaj, bu fekkee kii na.
Waaw, xaara.
Jàpp na.
Xaara, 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 incha Allah.
Waaw, léegi-léegi rek damay daaneel ci
Xaara, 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 Habiballah, xaara.
Waaw, ok, baax na. Man maay dem wala sëñ Xaadim?
Non, yow yaa dem, yow yaa dem, bismillah.
Waaw, d'accord. Léegi xam nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis yi yooyu yëpp dafa am ay interprétation possible. Ku ma gis ci gént dinga ma gis yaqazatan, ñii ni ci àdduna la, ñii ni yawmal qiyaama la. Loolu yëpp ay imkaaniyaat la, mën na nekk. Par exemple loolu li nga ci mënti jëlee. Waaye li am solo ba am solo, Moom mooy ki nga xamante ni sax nee na bu fekkee sax déjà am nay adilla yoo xamante ni day wane ni gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo sukkandikoo ci qudra ilahiya lu mën a nekk la, waaye Yàlla ci boppam moo ko dogalul. Ndax saxaaba yi ci boppam ñoom ñoo saxal loolu, ñi nga xamante ni remplir nañu condition pour gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku ci mel ne Omar ibn Xataab radiyallahu anhu doon wax di su fekkoon mën naa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dinaa ko laaj sàngam ak sàngam ak sàngam. Saxaaba yi doon def seen ijtihaad, ñi naan kii juum na. Yém saa sa moom avant mu fi jógee def na prophétie rek, yow Ammar alfiatul baaxiya moom moo lay rey. Naam, sama temps dafa jeex.
Waaw, jeex na, waaw, jégalu. Ñaata temps la def ba mu jeexee? Ñaata seconde moo la jàll? Yàgg na wala léegi-léegi door a jeex?
Jeex na, garaaw, baax na, amul problème, nañ respecté.
Damay xool naa damaa ëppal quoi. Ñaata temps nga ëppal? Ñaata temps nga dépassé?
Man xaw ma, dama toog saare gis mu jeex.
Dépassé wu, dépassé wu, dépassé wu, dépassé wu.
Dépassé wala, ok, alhamdulilah. Léegi ki stop ahlu sunna moom mooy posé question incha allah. Ahi MB su nekkee bëgg nga posé wala Fat Jam. Bëggoon naa Nasir sunna moom mu posé question, mais moom dafa wàcc. Donc MB su nekkee am nga posé question incha allah, bismillah. Fat Jam, si tu as une question, bismillah. Moi aussi j'ai une question, mais ñëw leen, bismillah, su nekkee am ngeen question.
Waaw, salaamaaleykum, man dafa am ñu ma fekk.
Non, vas-y, y a pas de souci. Ahlu sunna mooy posé question.
Waaw, très bien. Léegi damay dégg ah ba gannaaw ba ma leen jaajëfalee, question yi c'est ouvert ah, mën naa laajte lu ma neex wala?
De préférable dans le sujet, mais vas-y.
Ci sujet bi ah oui.
Ah, c'est possible.
Man li ma doon laajte maa ngi koy teg ci loxo ñii di askanel seen bopp suufiyanke yi, mooy damay dégg ñuy wax affaire ay xutbu zaman. Loolu laa bëgg ñu leeral ma ko. Loolu moom mooy lan daal, pas-pas boobu, ndax saxaabatul kiram xamoon nañ ko, fan la jugee, waaw, ak ñoom ndax lañ ko gëmee daal, ndax sax na ci charia ak sangam ak sangam mu ngoog. Loolu daal mooy sama question quoi, xutbu zaman, parce que bëri na ñu koy woote woo ci réew mi. Ay bismillah.
Ah, attends, attends, excuse-moi, excuse-moi. Man, j'ai fait une erreur, excuse-moi. Nasra Sunna moom mujjee posé question, je m'excuse ah, wax dëgg Yàlla maa ngi jégalu. Ah, kii moo war a posé question, benn suufi, pas ahlu sunna wal jamaa. Si ñoom kan moo war a posé question? Kennal Yàlla wala Xaadim Bousso, kan si ñaar moo bëgg a posé?
Salaamaaleykum, man de damaa bëgg a dem, moo tax ma bëggoon laaj benn laaj bu ma nee nekk.
Waaw, ñëwal, bismillah.
Maa am benn barnaamij bu ma nekk moo tax. Ok, maa ngi siyaare mbokk yëpp, di leen ndokkeel, di ndokkeel mbooleem jullit yi nekk fii yëpp ci groupe bi. D'abord damaa bëgg a wax am lu ma leeral bala maa question bu fekkee mën naa nekk ci wàllu.
Non.
Li ñuy wax
Sànq lañ may woon commentaire, léegi question lañ may incha allah.
Ah d'accord, kon baax na.
Su nekkee da ngay toog ba si kanam mën nañ defaat commentaire incha allah.
D'accord, léegi damaa dégg léegi mbokk mi wax ni comme ku mel ni imaamu Nawawi bi Ubayda bi waxee ni waxee ci àggal ba am ñu ni comme imaamu Nawawi day am suufi yoo xam ne dañuy wax naan imaamu Nawawi suufi la woon ak yu mel noonu ak Ibnu Xajar ak concert googu daal. Ma dégg mbokk mi wax ni maanaam ñoom suufi la ñu woon waaye yoruñu woon, maanaam bu ñu nekkoon suufi yoruñu woon tariqa, kon bokkuñoo ñii, kon moo tax ñun ñu jël seeni wax. Yaakaar naa loolu mooy wax ji. Loolu nag ma jàpp ni maanaam li ma koy laaj rek mooy bu fekkee ñoom dafa am diggante lu tàqale diggante kuy dund tasawuf te wootewu ci ak kuy dund tasawuf ak woote tariqa, bu fekkee seen diggante am na différence, kon nan lay firee aaya bi suñu borom subhaanahu wa taala wax ne auzu billahi mina shaytaani rajim, yawma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, yawma ta'ti kullu nafsin tujaadilu an nafsiha, yawma ta'ti kullu nafsin tujaadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Maam ñu ne yowmal xiyaam Yàlla buy dekkal nit ñi, leen dekkal en tant que ay kuréel, da leen dekkal en tant que nit ku nekk ñëw mën a layal sa bopp. Yawma ta'ti kullu nafsin tujaadilu an nafsiha, kenn ku nekk day ñëw ëllëg sa bopp ngay layal. Kon ma jàpp ni kon bu fekkee dafa wax ni am nag tàqale diggante mutasawif bi nga xam te ni mooy ci misaal ku mel ni al imaamu Nawawi Ashari wala al imaam Ibnu Xajar Ibnu al Asqalaani wala al imaam Ibnu Xajar al Haythami wala ñu dul ñoom, bu fekkee ñoom dañoo jàpp ni amoon nañ tasawuf, maanaam donte ihsaan lañ ko jàpp comme ni nga ko waxee, bu fekkee dañoo jàpp ni ñoom am nañ différence ak Seydi Hadji Malick wala am nañ différence ak Sëriñ Touba wala am nañ différence ak Cheikh Ibrahim Niass wala keneen ak keneen, ba tax ñoom mën nañoo jël seeni wax ñoom jëfandikoo ko, waaye mu ñoo jël wax yi nii jëfandikoo ko, ba tax différence bi mooy ñii tariixa la ñu woote woon ci ñoo woote wuñ tariixa. Kon nan la ñuy def ak aaya bi nga xam ne day wax ni kenn ku nekk bu ñëwee ëllëg moom rek la ñuy laaj, moom rek la ñuy ber laaj ko, moom boppam rek la ñuy layal? Kon loolu mooy sama question, waaw.
Barakallahu fik. Mun nga xaar su nekkee da ngaa bëgg commenter incha allah.
Ahi Habiballah, bismillah, 2 minutes defal naa une seconde, ma def temps ba pare. Je pense sànq 2 minutes laa joxoon waa ji de. Ah aca bismillah, 2 minutes.
Waaw, barakallahu fiikum. Benn bon, ñun mësuñu wax ni am na ñoo xamante ni kenn du jël seen wax, déedéet. Ñun liñ gëm mooy kullu yuxazu min qawlihi wa yuraddu ila saahibi hadha al qabr. Loolu lañ gëm, maanaam suuf yankeeg ñëpp si bokk yem. Képp ku wax li ngay wax, nañ ko càmbar, nat ko ci Alxuraan ak sunna, la ca dëppoo ñu jël, la ca safaanoo ñu bàyyeel la ko. Loolu mooy ci lañ nekk. Donc jotewul dara ndax Imaamu Nawawi, mais lañ doon wax dañ ni Imaamu Nawawi, maanaam ñii wax naan di tudd ay Imaamu Nawawi wala Ibnu Hajar et cetera, naan ñii ay sufiyanke lañu. Loolu am na ñoo xamante ne buñ ko déggee dañuy foog ni tasawuf bii, parce que tasawuf tarixa dafa bokkul, ndax ñoom dañoo organiser tasawuf boo xamante ni bokkul ak lañ njëkk lañ ba njëkk lañ daan tuddee sax tasawuf. Ndax tasawuf bu njëkk ba zuhd la woon. Buñ gisee koo xamante ni dafa nekk ci palais di lekk, di naan, di kii, kooku kenn du ko tuddee suufi. Waaye buñ daan gis koo xamante dafa dëddu àdduna, vraiment wàññi nelawam, wàññi lekkam, gën a laxasaay jaamu Yàlla, ñu ni ko suufi. Nit ñi dañu war xam ni ci zuhd la doon dellu, laxasaayu dëddu àdduna, laxasaayu pour jaamu Yàlla. Jotewul dara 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 ak xeet tasawuf bii. Kon ñu naan tasawuf la, nga xamante ni da ngay ñëw ñu ne lii tarixa la, charte bi nii la, dañ ciy dugg, bàyyee ma sa bakkan, mel ni néew sama kanam, jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaxira, lu ma la sant defal, lu ma la tere bàyyil, lépp lu mu wax da nga ko war a gëm. Charte bi nii la, lii moo la ciy dugal, lii moo ci génnee, kii mooy sa sëriñ, kii si kii nga jokk, maanaam organisation ba ñu lii tarixa tasawuf. Loolu bokkul dara ak li nga xamante ni daan nañ ko tudd masalan Nawawi ci ñi nga xamante ni dañ ko tuddee suufi, ndax loolu istilaax la rek. Boo laajee ahlu sunna bi, mu ni la Imaamu Nawawi moom ci ahlu sunna wal jamaa la bokkoon. Nga laaj kee, mun la kii suufiyanke la woon. Loolu ku nekk mën nga wax li nga bëgg a wax, comme chia yi rek jàpp ne Ali Ibnu Talib ci Abi Talib ci ñoom la bokk.
C'est bon, c'est bon, incha Allah.
Waaw.
Barakallahu fik. Ñëwal Xadim Njaay, xaar une seconde, une minute, acca bismillah.
Na ma wala loolu mooy tontu bi.
Waaw, mayal Xadim mu ñëw, moom day tontu si li mu tontu moom.
Ah.
Xadim, sa temps ñëw na de.
Waaw, léegi li may leeral, li may njëkk préciser mooy dañoo amoon beneen, maa ngi ci tontu nag, xam naa lépp ci une minute. Dañoo amoon beneen tomb boo xam ne maa ngi koy fàttali. Bu fekkee buñ paree mën nañ ci jàll, baax na. Buñ fekkee noonu ci jàll la ñi tellement wax ma teel a yebbi ko. Tayib, léegi Xayballah.
Xaadim, defal naa, defaraatal temps Xaadim.
Xayballah. Damaa nekk ci une minute, damaa nekk sama
Waaw, d'accord.
Non.
Xaaral ma defaraatal
Une minute, xaaral mu defaraatal la.
Waaw.
Ayca, pare nga, bismillah.
Bismillah, waa kay. Léegi li may tontu ci loolu mooy nga ne ñoom bu ñu waxee sufiyan, kon c'est-à-dire kon ay sufiyanke lañ. Loolu ak njuumte la, njuumte lu rëy rëy la, ndax loolu li muy tekki mooy ñàkk comprendre tasawuf ni muy demee. Tasawuf maanaam nekkul ne maanaam dafa am benn qaida nekkin ne koo gis mu nekk sufiyanke force daan war a nekk ci tariqa. Nekkul ne koo gis mu nekk sufiyanke daa war nekk ci tariqa, waaye nit ki mën naa nekk sufiyanke te du nekk ci tariqa. Ku demee ni exemple, mën ngaa jël Bishrul Xaafi, ban tariqa la ne woon? Waaye tariqa gëm idéologie gëm Borom bi taala ba mu nekkoon ca la ne woon. Léegi li wér te wér mooy ñi ëpp ci borom xam-xam lislaam yi, ñi ëpp ci salafu saalix, ay sufiyanke lañ woon. Buñ ñee ay sufiyanke lañ woon mooy principe, maanaam idéologie principale bi nga xam ne moom moo leen bool. Daa mel defa nga ma 2056 de, xanaa nga juum, un minute nga ma waroon defal wala?
Kan moo def temps bi nii? Ñaata seconde moo desoon ba ngay kii, ba muy def temps bi?
Àggoon na 30, àggoon na 30.
30, waaw. Xaaral may la une minute, 30 su jotee nga arrêté, incha Allah. Bismillah.
D'accord. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Li ci des moo di maanaam question bi li ko jur dafa daa jar ñi laalaat ko, mooy ne wér na ni salafu saalix ñi ci ëpp ay sufiyanke lañ woon, wér na ni ñi ëpp ci ahlul xadis ay sufiyanke lañ woon. Ah, lii nga wax nii daa juyoog li Abi Nuaym Asbahani wax. Abu Nuaym Asbahani ba muy lim kuréel sufiyanke ba jamonoom amul benn teqale gum ci def. Kon ñoom ay sufiyanke lañ. Léegi nag ak wuute ni mu amee ci almadahibul fiqhiyya, kenn ku nekk daal di tànn sa école, ñii tànn.
Temps bi jeex na ahi, barakallahu fik. Mbokk yi, pour ñu nekk di def temps bi 3 minutes pour ngeen comprendre, question réponse la, maanaam dañuy poser question ab nit, kooku su tontoo ba pare, keneen ki nga xam ne moom moo nekk si beneen groupe bi, kooku moom mooy ñëw di rebondir si question bi. Nekkul ne dañ koy jox temps mu nekk di wax. Xaw ma nag depuis sànq ba léegi la moo tax ngeen di yokk temps bi 3 minutes. Subhanallah. Baax na kii Xaadim, barakallahu fik. Alors kii si topp mooy ahlu sunna, mooy poser question.
Yëpp ahlu sunna mooy posé question. Fat Jam posé woon na question, incha Allah. Bismillah Fat Jam, su nekkee mën nga réitérer question bi wala nga posé beneen question su la neexee. Moom Xaadim moom mooy tontu question bi, incha Allah.
Waaw, question boobu laay kii posé, mooy dama ko gis sax fii, mi ngi ci wax ji, mi ngi ci Rimaax Xisbu Rahim bu Cheikh Omar Foutiyu. Mu ne da nga xam ne kii ñuy woowee xutbu zaman mooy ki nga xamante ne ni moom moo fi nekkal aji dëgg ji, mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, maanaam ki nga xamante ne dogal yi suñu borom yi ci jaamam yi ak ci kawnu bii nii, moom ci ay loxoom lay jaar. Waaw, mooy xutbu zaman. Lii mi ngi ci jawahirul, non, xisbu nu mu tudd, Rimaax la nekk. Xaar ma génne page bi, day nekk page 134. Voilà, mi ngi nekk page 34, 134, voilà. Léegi kooku nga xamante ne nee na xutbu mooy ki nga xamante ne maanaam moo fi wuutu suñu borom, moom moo fi mottali, maanaam li suñu borom di dogal ci ay jaamam, moom ci ay loxoom lay jaar daal. Waaw, moom mooy sa genre daal bras droit bu suñu borom subhanahu wa taala. Mu ne kooku na nga xam ne, attends, nii la ko waxee, xaaral 2 secondes rek ma pare ci question bi. Waaw, ba ci sax yemul sax ci àdduna bi fii nii rek, ah. Waaw, dafay dem sax ba ci barzaq, maanaam di fa dogal ay ndogal yi suñu borom, di fa doxal bokk ay ndogal yi suñu borom subhanahu wa taala. Amul dara loo xamante ne dana agsi fii ci li Yàlla sàkk suñu borom subhanahu wa taala lu dul ne dafay jaar ci moom, ci ay loxoom. Waaw, léegi loolu laa bëgg a xam, ndax lii sufiyanke yi dañ ko gëm? Suñ ko gëmee, fan lañ koy fekk ci fi diine di saxee? Ci alquran ak sunna, dëppoowu saxaaba yi, dëppoowu jullit ñi, ijmaa wala boog ci qiyaas? Loolu laa bëgg ñu leeralal ma ko quoi, incha Allah. Barakallahu fiikum.
Waaw, fekk barakallah. Xaadim, xaaral tuuti. Yow yaa ngi fi, est-ce que yaa ngi fi? Parce que sànq yaa nekkoo fi woon.
Xaadim Njaay, man maa ngi fi, maa ngi fi.
Baax na, acca bismillah, ñëwal.
Bi ci njëkk mooy dañoo sartoon ci question yi mooy na am relation ak débat bi.
Waaw.
Question bi la alaqata lahu.
Pose foofu, pose foofu. Dama lay defaatal temps bi, incha Allah. Tontul question bi si sensu débat bi, su nekkee am na lu génn débat bi, sensu débat bi, incha Allah. Waaw, mën nga tëb loolu noonu, mais pour tontu question bi si sensu débat bi, taxawal tuuti, incha Allah, ma defal la temps. Bismillah.
Bi ci njëkk mooy question bi daa amul benn alaqa, dafa amul benn relation ci, maanaam amul benn relation ak débat bi. Li ñu waxoon mooy débat bi ñu doon niqaas léegi, te mooy ñaari tomb yii li ñu tudd léegi ci wàllu biddaa ak li nga xam ne tudd nañ ko ci biir kii bi te acceekuñ ci, te loolu la ñu waxoon nga laaj ko. Ba ca des li nga xam ne mooy wàllu ay xut boog ak xaw soog ab taal, loolu ay ibaaraat la, maanaam ay baat la. Waaye ñoom la ñu gëm mooy suñu borom bi tabaraka taala ay nit ñoo xam ne daf leen di tànn. Nit ñooñu nag am ay daraja, am ci ñoo xam ne maqaamal badaliya la ñuy am, am ci ñoo xam ne ay axwaas lañ. Loolu tukkee na ci làmmiñ Yonent bi alayhi salaam. Ahadis ci rot bëri na lool. Daa mel ni kii nga ma defal ahadis ñi ci rot bëri na lool. Yonent bi alayhi salaam, boo demee ci musnadu imam Ahmad ibn Hanbal, xadisu Ubaat ibn Samit, maanaam baatu ab daal ak ishtiqaaqu xawsu moo rot ci làmmiñ Yonent bi alayhi salaam. Waaye baatu, maanaam baatu xutbu, loolu ci seen istilaahaat la bokk, te laa mushaahata fi ñoom xar nañ baaji li gën a bëri loolu. Question bi nag amul benn alaaq, dama la ci tontu, mais amul benn relation ak débat bi. Mooy Yonent bi alayhi salaam wax ni am na ci sama nit ñoo xam ne ay abdaal lañ, ay nit lañ ñoo xam ne àgg nañ foo xam ne suuf si saa bu taxawee, xam nga suuf si taxawuk suuf si ci nguuru borom bi. Léegi nag boobaa ñoom suñu borom da leen di dénk nguuram gi, taxawuk suuf si daa dépendre ci ñoom, ci ñoom la suuf si di taxawee. Saa bu tawee ci ñoom la wàcce, nekk noonu saa bu ñu leen dimbalee, saa bu ngeen amee ndimbal ci ñoom la jóge. Loolu alimam As-Suyuti toxal na ko ci téeréem bi tudd Alxabaru Daal ala wujudi alqutbi wal awtaadi wal nujabaai wal abdaal, mi ngi ci Alxaawi lil fatawa. La ca des mooy Cheikhul Islam Taymi rahimahullah azza wa jal ci téeréem bi tudd Majmuu al Fatawa ci al Mu'jiza wal Karama, nee na jaam bi dana àgg foo xam ne day feebaral, maanaam nguur Yàlla gi da koy jël, day feebaral, di tawatal, di def lépp. Lii Cheikhul Islam Taymi wax na ko. Ahadis yi rot ëpp na 40, yenn yi wér, yenn yi wér na. Barakallahu fiikum. Ci tënk mooy nit ñoo xam dañuy dem ba yor nguur borom bi azza wa jal, suñu borom dénk leen mbir mi.
Te nekkuñ ay yàlla nag.
Barakallah. Axi Habiballah, yaa ngi fi une minute, incha Allah nga tontu. Su nekkee Habiballah nekk fi, Fat Dia mën na jaar une minute, mais sinon su nekkee Habiballah mu ngi fi, mën na ko jaar.
Léegi si lan laa war a rebondir?
Da ngay rebondir si li mu wax léegi-léegi. Déglu nga xoola.
Waa, déglu naa ko. Xam nga ahadis yi muy wax noonu.
Xaar, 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 incha Allah. Aca, bismillah.
Maanaam Yàlla subhaanahu wa taala, nguuram gi dénku ko kenn, comprendre nga? Ndax Yàlla amul sharik ci mulk, ci nguuram gi, dénku ko kenn, séddoo ko ak kenn. Waaye li koy wan ni sabab rek la nit mbindeef mën a nekk, waaye Yàlla mooy xool ci sabab boobu dogal, mais pas que moom moo koy dénk pour que moom muy def di nit ñi mënul nekk. Am na xadis sax boo xamante ni wa yéen saasam lu gën a doy waar wax na ko: walaw lal bahaim lam yumtaru. Nit ñi danañ toll ci ñaawteef loo xamante ni Yàlla buy wàccee taw, nee na bu du woon mala yi du ma wàccee taw. Yow léegi bu fekkee da nga jàpp ni mala yooyu dañoo yor nguuru asamaan ak suuf ba ñoom ñooy wàccee taw ngir loolu Yàlla wax ci yow, tu n'as pas compris alxuraan ak sunna. Dañ la bëgg a wax ni Yàlla nit ku baax dana ko defal lu baax, ci def lu baax boobu Yàlla ci boppam jël décision def dara. Maanaam yow nit ku baax ki mënu la sànk sax yow, déedéet, waaye yow yaay tooñ, yow yaay.
Temps bi jeexoon na de, jégal ma.
Waaw.
Je pense ay
Obay, mën nga ma may ma daaneel 5 secondes rek, maanaam.
May naa ko Gëjoo, may ko ma daaneel.
Voilà, maanaam man aada li waliyan faqad adantuhu bil harb. Képp ku noonu ak sama waliyu, Yàlla moo la déclaré guerre. C'est-à-dire buñ nee kooku mën nañ la sànq ci kooku, ça veut dire que yow mën nga tooñ nitu Yàlla, tooñ benn yonant wala saxaaba wala nitu Yàlla. C'est pas que kooku moo am pouvoir ñëw sànq la de wala mu toroxal la.
Salaamaaleykum, maa ngi jégalu de. Subhanallah, de nelaw naa ba affaire yi tëb de. Yéen, vous êtes là, j'espère. Je suis désolé, je suis désolé, c'est remonté. Afwan ya ikhwan.
Non, amul jafe-jafe. Abu moo doon leeral, incha Allah.
Wallaay, maa ngi jégalu.
Salaamaaleykum.
Daa mel ni gisuma sama bopp de.
Kenn gisul boppam, mais dina leer.
Man maa ngi gis ñëpp, ah, maa ngi gis ñëpp, ah.
Non, est-ce que doo wàcc yéegaat?
Wàcc leen yéeg, wàccal yéegaat kon.
Non, ñu ngi lay gis de. Man kay fi mu toll nii dama amee doole yi.
Moom mi gisul boppam xëy na.
Est-ce que du ma ab xutbu rek man mii? Xaaral, parce que maa ngi leen di gis, ah, Abi Bala yaa maa ngi lay gis moom.
Waaw, man tamit maa leen di gis quoi, incha Allah. Baax na. Sànq yaakaar naa kennal Yàlla moo fi nekkoon. Sufiyanke boobu tudd Xadim Bousso ak ban sufiyanke moo fi nekkoon? Yaakaar naa Ba Mouhamad bëggoon na poser question. MB mu ngi fi.
Dem na.
Bon, gisuguma Xadim Bousso si demande yi quoi. Si su nekkee am na keneen ku bëgg a si suuf yi, keneen ku bëgg a poser question, incha Allah.
Waaw, léegi Abibala li mu doon leeral noonu am na solo lool ci sama laaj bi quoi, waaw.
Ana kii Baydu Rabbi ak yaakaar naa ñaari sufiyanke, ah non.
Allo.
Suna ah, Abu Fatim, Abu Fatim.
Allo, salaamaaleykum.
Ak benn suufi, ah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Salaamaaleykum.
Habiballah.
Salaamaaleykum.
Habiballah, li mu doon wax am naa ci taaliq de. Damaa xamul ba xam damay xaar ba sama heure ñëwaat am déet.
Waaw, non, da nga ko may temps bi quoi, amoo droit dellu.
Waaw, man li ma bëggoon daaneel rek wax ni rapidement, c'est mooy fii affaire bi tëbee, mooy Yàlla subhaana taala moom rek mooy def di dindi. Buñ la nee Yàlla ci diw lay xool, bu dul woon diw nangam du am, kooku sabab rek la ci mën nekk. Maanaam nit ki amul pouvoir di la lor, waaye mën nga tooñ nit, Yàlla lor la. Tooñ biñ ko tooñ moom doon sabab ci yow sa loraange.
Moo tax ma indi la xadis bu simple boo xamante ni nit ñi danañ nekk ci tooñ Yàlla ak yàqute boo xamante ni walaw lal bahaim, Yàlla ci mala yi lay xool, ci mala yi la ñuy amee taw ñoom, ci mala yi, bu ñu la nee ci mala yi la ñuy amee taw.
Ay Mun nga tënk ah su nekkee kii parce que temps dafa jeex.
Voilà. Maa ngi jeexal waaw. Voilà, bu ñu la nee ci mala yi la ñuy amee taw, mënoo fa dégg mukk ni mala yi ay xutbu zamaan lañ, mala yi ñoom ñooy ñëw di wàccee ndox mi, déedéet. Waaye loolu sabab rek nga ciy dégg, paaka kooku moom mooy faayil bi, Yàlla ci boppam mooy def di dindi.
Gojo, bu fekkee dinaa am, mën na ma am benn 2 minutes pour tontu ko wala benn un minute wala.
Waaw, léegi moom su nekkee moom mën na wax may, mais loolu normalement bokk si règle bi. Moom su nekkee mën na wax may parce que da nga ko may temps, su nekkee mën na wax may, y a pas de souci. Sinon parce que sinon day
Affaire may nga ma
may
nekkaat ping pong quoi, ping pong la.
May ko ko, may ko ko, may ko ko.
Waaw, bismillah, xaaral ma jox ko temps bi incha Allah.
Jox ma temps, ok.
Aja.
Xaybala daa mel ne ahadis yi ci ñëw da nga koo xamul di yow ahadis yi ñëw kenn xamul nu mu toll ak alfaaz yi bëri yi nga xam ne dañuy mottalante, muy xadis Ali bi nga xam ne mu ngi ci Ahmad. Xaybala, yéen ci seen jëmm yéen a wax ne suñ borom dana jël nguuram nga jox ko ab jaam. Maam ni ngeen ko waxee, Ibnu Taymiya nga xam ne moom mooy yaani moom moo wax ni ci téeréem bi tudd al mu'jiza wal karam, moom moo wax ni jaam bi dana àgg foo xam ne suñ borom ci jëmmam da koy may muy feebaral, moom mooy feebaral, di def jeexit ci nit ñi, di wéral, di feebaral, di lor ak di jariñ, maanaam di feebaral, di tasiir li jaam bi suñ borom di def, loolu moom moo koy def. Maanaam Ibnu Taymiya nii la ko waxee mu leer, waxuma sax ahadis yi roon xadis bi demee wut noonu de, maanaam lafdu yi bari la, waaye xoolal lafdu bi nga xam ne exemple muy lafdu Ali bi nga xam ne mi ngi ci Musnad Ahmad Hanbal, mi ngi ci yeneen, mi ngi ci kii nga xam ne al imam Suyuti bi mu ko rotalee da ko rotal ci téeréem bi tudd alxabaru daal, rotal ko ci daan ne rijaaluhu saxiix. Dani ñoom ci seen jëmm suñ borom bu xettalee jaam ñi ci ñoom la, ci ñoom la xettali jaam ji di jaar, taw bu wàccee lépp luy dimbali jaam ci ñoom lay jaar. Am ci beneen laf yow da ngaa teewlu benn sama temps def meen jeex na. Oh Gojo, jëlal bu teewtoon.
Waaw, une minute si une minute si Sophie.
Rek si possible.
Waaw, une minute si ahlu sunna, après ñu dellu si question yi.
Mais Ubayd, yow li nga wax nii léegi nii doy na waar de. Loolu mën nañu xam fu mu nekk. Loolu moom bu ko Ibnu Taymiya waxee sax, man ma pare pour daaji ko moom. So loolu moom man gëwuma ko.
Moo ko wax de. Xaa bu fekkee Gojo dina ma ko may, waaye bàyyi Gojo mu jox gaay yi ba ma ñëwaat.
Waaw, non, une minute ngoog, wax leen si une minute yi rek. Ahlu sunna mooy wax si une minute yi, suñu la laajee dara tontu, y a pas de souci, une minute incha Allah.
Kan moo ma laaj? Abu Hafsa yaa ma ko laaj. Léegi baax na, xaaral ma ñëw. Lii mi ngi ci Majmuul Fatawa ci qaidatu.
Soo amee kuy wax kii Habiballah, bismillah, balaa temps bi jeex.
Na keneen wax, na keneen wax ma jukki wala
Waaw, balaa temps bee jeex, maanaam moom lënt bi mu indi ci Majmuul Fatawa bu Ibnu Taymiya, da ngay tàmbale ca boppu chapitre ba. Ibnu Taymiya sabab lay waxee, maanaam Ibnu Taymiya dafa bëgg wax ni, parce que Ibnu Taymiya dafa dàq ni nit mën na am maqaamay def di dindi, comprendre nga? Mais nee na nit mën na am loo xamante ni pas que kooku moo koy def, waaye Ibnu Taymiya sa Obayd demal fi Ibnu Taymiya tuddee loolu nit ki sabab la ci. Xam nga sabab mooy lan? Maanaam yow yaay def dara, Yàlla sukkandiku ci jëf jooju am lu mu def. C'est pourquoi man ni la li gën a simple pour nga comprendre loolu mooy xadis yi wax ni Yàlla ci nit ñi lay wàccee taw bi. Yàlla wax na
Waaw, temps bi temps bi jeex na incha Allah.
Waaw.
Lii mu bañ a nekk ping pong, su nekkee ngeen ko bëgg a def sujet tamit du problème. Su nekkee soo neexee ngeen def ko sujet, ñu def ko débat formel.
Gojo, da ngay joxaale, maa ngi jukkiwaale page bi léegi su entendant bu kenn di wax fii une minute, maa ngi nii di jukki page bi.
Man dama ci bëgg a def benn commentaire bu ndaw rek foofu noonu Gojo. Waaw.
Waaw, kon léegi xaaral, une minute si ahlu sunna, une minute si suufi, kon lay mujjee nekk. Bismillah.
Waaw, très bien. Man li ma ci bëgg a wax mooy kon su dee am na ay xutbu yu nekk Sénégal, ñu dimbalanteeg waa ji def enquête ci wàllu góor jigéen ñi koy def di laaxatu, comme moom xam na lépp. Waaw, moom moo dox suñu diggante ak suñu boroom. Kooku noonu dimbalanteeg kii defar, kii def enquête yeeg inspecteur yeeg lépp, ñu dem loxati leen ba fu ñu mënti nekk. Waaw, waxtaan ak ñoom, tuubloo leen, ne leen dellu leen ginnaaw, sinon nañ rëq seen digg, comme ñoom xam nañ mbir yi fan lañ nekk. Waaw, loolu daal bëggoon naa ñu dimbale ñu ci daal. Waaw, ñoom xutbu yooyu noonu ci suñu réew mi. Aywa, maa ngi tënk kàddu gi foofu noonu, incha Allah. Aywa.
Waaw, soo amee ku bëgg a yokk temps wax dara incha Allah balaa temps bi jeex. Noonu doy na waar moom vraiment.
Nit ñi wax ci ay texte ak ci xam-xam nga am ay
Xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen.
Balaa temps bi balaa temps bi.
Daa jox Xaar leen, xaar leen, dinaa jox temps, dafa nang ahlu sunna incha Allah su nekkee am na ko bëgg a wax dara.
Bon, xaaral ma jël temps bi, amu problème. Gis ngeen, su nekkee loolu moom dëgg la, wax dëgg Yàlla du lool kase, du problème góor jigéen ñi kase, maanaam problème Sénégal bi yëpp nañu wax fan la or beeg jamaa bi nekk, comme ça affaire yi avancé. Waaw, loolu moom du problème. Léegi une minute si Soufianke, incha Allah. Ayca, bismillah.
Waaw, xam naa ginnaaw bi ma leen nuyoo ba pare, wala Sëriñ Xaadim mooy ñëw.
Waaw, may ko, yow di nga am temps après. Xaadim, su nekkee yaa ngi fi, bismillah.
Tere woon ngeen jox benn ahlu sunna te mooy Cheikh Mouhamed mu am nga sàkkal ko temps. Léegi antan na bu pare day tombante spécial ma génn page bi commentaire la ci.
Ah, baax na. Kon léegi moom mooy ñëw poser question. Sànq yaakaar naa Fat Jam moom mujjee poser question. Moom Ba Mouhamad moom mooy poser question, le temps Habiballah tontu, comme ça nga récupérer li ngay récupérer. Ana temps bi fan laa nekkoon? Ok, xaaral ma dindi ko seconde. Voilà, léegi Ba Mouhamad, xaaral, pose la question, incha Allah, bismillah.
Une minute par rapport ak li kii wax. Bu fekkee ni li mu wax ni bu xut bu amee.
Ah, vas-y, une minute si loolu, après nga poser question, incha Allah.
Voilà, su fekkee ni xutbu bu amee, na wax enquêteurs yi yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam am na saxaaba yu mu xamaloon naafiq yi te génneewuñu wax enquêteurs yi ak xulafaa yi ñan ñooy naafiq yi. Wax nañ ni Abu Hurayra radiyallahu taala anhu wax na ni xadis boobu mu ngi ci kutubu sitta, mu ne am na mbuus ba ma jëlee ci yonent bi, benn bi wax naa ko, benn bi bu ma waxul ñu dog sama baat. Yéen ngeen wax ni mooy fitna yi naroon am. Pourquoi wax ko ñi nga xam ne ñooy umara yi ñu teel a lijjanti fitna bi bañ a lijjanti? Kon wax ni diw xam na diw, kon na ko wax kii, loolu mbir mi demeewut noonu. Enquêteurs yi basé wuñu ci xam-xamu baatin pour atte dara. Enquêteurs yi ci xam-xamu zahir lu ñu teg seen bët ñoom la ñu basé pour atte. Kon loolu njuumte la. Léegi Habiballah, ma dama lay poser benn question. Am na ñaari wax yu ma dégg ñu ne yaa ko wax ni Cheikh Ahmed Tidiane bi mu joxee ndigal ci nañ lakk Jawahirul Maani, mu ne nañ ko bindaat. Loolu dafay wane ne jugal ci yonent bi. Loolu bu dee yaa ko wax, bëgg naa ñu débat ak li nga Cheikh Tidiane dafay wëliyu yi dañu nekk ay wëliyu ba pare di njaaloo, di wax lu dul dëgg. Bëgg naa ñu débat. Waaye question bi may posé mooy boo demee ma posé sama question.
Li nga waxagum léegi du question.
Non, yooyu non, question bi ma Voilà.
Bismillah, ñëw si question. Bismillah.
Léegi question bi ma ñor, comme ni ngeen di wax bidaa luxawi ak istilaahi, boo demee ci Fathul Baari, Habibullahi, Fathul Baari bu Ibnu Hajar taba as-Salafiya, ci juzu 3 page 52, Ibnu Hajar radiallahu taala anhu dafa ne Abdullahi Ibnu Omar bi muy wax ci jullik yoor yoor, jullik yoor yoor di jiite nit mu jiite leen, dafa ne Ibnu Omar radiallahu taala anhu moom dafa wax ni yaani wa kaana sababu tawaqufi Ibnu Omar radiallahu anhu fi zalika annahu balagahu an gayrihi annahu sallaha wa lam yathiq bi dhalika amman zakarahu wa qad jaa anhu aljazmu bi kawniha muhdasatan. Wa li ma gën a soxal, wa qad jaa anhu aljazmu bi kawniha muhdasatan, mooy jullik yoor yoor sàkk ak benn imam. Mu teg ci fa rawaa Saïd Ibnu Mansour bi isnaadin sahihin, riwaay bi ñëw na ci Saïd Ibnu Mansour ci sanad bu wér. Ibnu Hajar moo ko wax, an Mujahid, mu jële ko ci Mujahid, an Ibnu Omar, mu jële ko ci Ibnu Omar, annahu qaala ni Ibnu Omar radiallahu taala dafa ni annaha muhdasatun, loolu day lu ñu sos la, wa innaha, te loolu nag la min ahsani ma ahdasu bokk.
Bu leen ko mute, bàyyi leen ko mu posé question, incha Allah. Ñëwal, continuel, bismillah.
Moo ko muté yéen tamit.
Non, garaawul, continuel, bismillah.
Wala Habibullahi, mun naa taal page bi, ma mun naa taal sama caméra.
Non, jàmbaar, jàmbaar, Mohamad.
Jaru ko.
Ba Mohamad.
D'accord.
Yaa may dégg?
Waaw, d'accord, bu dee jaru ko, d'accord. Léegi mu posé question bi, dafa ne lii day bidaa la, yaani lii muhdas la, te yéen dafa ne kulli muhdasa bidaa. Lii dafa ne innaha muhdasatun, lii day lu ñu sos la, wa innaha, te lu ñu sos lii, la min ahsani ma ahdasu, bokk na ca la ñu gën a rafet la ñu sos. Te lii nag ci wàllu ibaada lay wax. Léegi man maa ngi laaj dalil. Bu fekkee ci wàllu luxa lay wax, ana lan mooy dalil?
Wér day bëri, waaye bu fekkee nekkul xadis boo xam muttafaqun alayhi, chaîne de transmission bi dañ koy càmbar. Li ma lay laaj, est-ce que càmbar nga chaîne de transmission boobu, xool boroom xam-xam yi liñ ci wax, ba mën a am yow xam-xam boo mën a teg ni nii effectivement xadis bi wér na? Loolu mooy premier laaj bi, parce que li nga bëgg saxal, da nga bëgg dem ci matn boo xamante ni mën na nekk matn bu mu'tabar, nga xamante ni Ibnu Omar dafa mel ni day saxal jaamu Yàlla boo xamante ni lu ñu sos la ci gannaaw yonent bi saa sam, te loolu dafa nekk lu rafet.
D'abord, balaa matn bi ñu koy analyser, est-ce que question ba, est-ce que càmbar nga sanad bi ak sanad boobu noonu? Est-ce que am na boroom xam-xam yu ko jam? Bu fekkee am na ñu ko jam, est-ce que jàngat nga nañ ko jamee, est-ce que wér na wala wérul? Loolu laa lay laaj d'abord question.
Da nga may poser question.
Barakallah ba Mohamed mute s'il te plaît. Une minute pour Khadim Ndiaye nga rebondir si nga rebondir si li mu wax.
Ma ko posé question, moom tontu ma ba pare, loolu di.
Da demal tapote ji, demal tapote bi na am rythme incha Allah. Khadim, ñëwal.
Non, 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 non.
Tànk ba léegi nii lay doxee jàmbaar, y a pas de non non. Da ngay poser question, yow yaay rebondir. Nit day poser question, yow yaay rebondir. Su nekkee moom mënul def loolu, amul souci. Sànq am na Xaadim bu fi la nekkoon, bëggoon nañu Non, wax naa ko, je lui ai dit ça une fois, deux fois, trois fois, du mën a nekk.
bu ko wàcce, bu ko wàcce directement.
Non, xoolal.
Sànq ba léegi
Abou Hafsa, peut-être comprendre man li ma ko bëggoon wax. Xam man li ma bëggoon wax lu simple.
Non, ak lu mën a xew rek, ak lu mën a xew rek, da nga koy avertir comme ni nga doon avertir sa gars waaye bu ko
c'est-à-dire dama
Avertir naa ko deux trois fois.
Waaye yéegalaat ko, jël ko, Jël ko, jël ko.
Loolu du problème.
Non,
Su ko neexee mën na toog, mais problème bi du loolu. Su nekkee moom mën na incha Allah déglu yow nga rebondir si li mu wax, si li Xaadim, si li Habiballah wax, comme depuis sànq ni ñu koy defee, ñu avancé incha Allah.
Déedéet, man li may wax, man li may wax mooy da ngeen maa posé question.
sànq ba léegi lésé wu ma la si dara, wàññiwu ma sa temps, yokku ma sa temps. Moom tamit def ma même chose tant que ma ko.
Man da ngeen maa posé question.
Su nekkee loolu mën na nekk, ñu def ko incha Allah.
Da ngeen maa posé question, ma waroon cee leeral. Léegi man damay leeral sama
Bu leen wàccee
Léegi xaar Xaara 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 tuuti, xaara tuuti.
question.
Aca bismillah.
D'accord, léegi man da ngeen damay leeral sama question. Habiballah, maanaam wax na la, maanaam yor ruu jaam ñi, maanaam bu yàggee yow nga mel ne yow da nga yor nguuru suñu borom. Loolu Ibnu Taymiya da ko wax mu leer nañ ñi. Dellul ci Majmuul Fatawa volume 11 page 178, ci yenn tabu yi nekk ci risalam bi tudd Qaidatun fi lmujizaati wal karamat. Da ko wax ñaari yoon, diglul. Daa njëkk a wax, daa wax ne wa amma alqismu thani, xoolal, fa mithlu man ya'lam bima jaa bihi rasul xabaran wa amran wa ya'mal bihi wa ya'mur bihi nnas wa ya'lam bi waqti nuzuli matar wa taghayyur as-si'ri wa shifaa'u al-marid wa qudumi ghayri wa liqa'u al-a'di wa lahu ta'thirun imma fi al-anasi wa imma fi ghayrihim bi ishaahin wa isqaamin wa ihlak aw wiladatin aw wilayatin aw azl. Déglul, nee na jaam bi dana àgg foo xam ne ci borom wa taala fii lii yëpp da koy xam, ci da koy xam mooy lan. Day xam kañ la taw bi wàcc, saafara ak ab aji feebar. Day xam ni ko noonu day mën a def jeexit ci nit ñi, di feebaral, di wéral, di alak ku alak mu alak la, di jur ay doom, di fol ci lépp ci baatinam boo xam ne da ko séddoog suñu borom bi azza wa jal. Ca kaw moo waxaat lu
Tegal foofu sa baaraam. Ak Habiballah mu continué wala?
Salaamaaleykum. Maa ngi
Su nekkee may nga ko mu continué.
May ko mu continué, waaw, may la Obayd, may la mu wéyal, amul benn problème.
Ca kaw moo wax ne la li ma wax ni léegi moo nekk, li ma wax léegi moo nekk ci page cent Abu Hafsa xaaral.
Bu bee yow li ngay wax nii munoo Li nga def nii tamit Dara leerul de, ñun comprendre nuñ dara ci li nga wax.
Mais maanaam boo gisee li may wax, dama doon jàng texte bi mu gaaw ngir tënk ko ci une minute.
Ñun ñoo xam.
Oh, Gojo daa mel ne Abu Hafsa mooy wax de.
Waaw, man maay wax.
Bon, moom laay bam nag, loolu moom mënuma si dara, mais Abu Hafsa incha Allah su nekkee mën nga ko may temps mu jeexal temps wala nga ñëw après moom mu dugg jeexal temps.
ko joxaat temps Sax dama doon am lu ma ko bëgg leeral foofu rek. Ma ne lii nga def nii, est-ce que mënoo ko taf nga teg sa loxo ñu xam? Parce que man lii daf ma yitteel, dama bëgg xam bu fekkee mën nga ñu xamal.
Bu ngeen ko sàkkoo ci man kay mën naa nekk moom kay ne ma may Temps ma ko wax.
Waaw. Léegi kii Xaadim Ndiaye, damay dindi temps bi nga leeral lool ba ñoom suñu waxee baax na. Léegi après ñu delluwaat suñu doon def incha Allah.
Amul problème, amul problème.
Ok, bismillah.
Déglul fii, lii mooy Majmuul Fatawa, ñaar la nag. Gis nga Qaidatun fi l mucjizaati wal karamat, page 178. Xoolal lan la wax, daa indi ay xaaj ci xeetu kashfu yi. Mu ne wa amma alqismu thani, mooy ñaareelu xaaj bi. Inna xaaj bu njëkk bi mooy xeetu kashfu yi am ci wàllu kashful ilm ak yi ci xaj aju. Mu ne fa mithlu man yaclamu bima jaa bihi rasulu xabaran wa amran wa yacmalu bihi wa yamuru bihi nnaas, mooy koo xam ne suñu borom da koy may xam-xam mu jekku sharia, xam li yonent bi salaam indi, lim digleeg lim xibaar rek, mu koy jëfee di ko yëgal nit ñi. Muy benn. Ibnu Taymiya te ci ne wa yaclamu bi waqti nuzulil matar, kooku day xam sax kañ la taw bi wàcc, jaam bi àgg foofu. Muy ñaar. Wa taxayur si'ri, kañ la prix, maanaam prix yi nekk ci marché yi, kañ lay soppiku, da koy xam. Wa shifaa'ul marid, saafara aji feebar, da koy xam. Wa qudumul ghaib, ni koo xam ne mi ngi ñëw te waxul ne mi ngi ñëw, koo xam ne leeral na am na ko nekk ci te yëgoo mi ngi te yow kenn waxu la ko, yow nga xam ko ci baatin, da ngay àgg foo xam ne da nga koy xam. Wa liqaa'ul aduw, ak noon bi, dajeeg noon bi da nga koy xam heure bi kañ lay doon. Lii moom ci gën a ñor nag, yii yëpp moom ñoruma, ndax yii moom ku ne mën na koo am garaawut, kii marto bu suufee yëpp nit simple mën na koo am, mais yii moom ci gën a ñor. Mu ne wala hu moom waa ji àgg foofu am na ta'thirun, Benn jeexit, tasir mooy jeexit di def effet loo xam ne yaa koy def. Imma fil anaasi, benn ci nit ñi, waa ji àgg foofu day mën a jeexital ci nit ñi, di def ci ñoom jeexit. Wa imma fi xayrihim, wala ci keneen ku dul nit ñi, ci nit ñi ak ci bàyyi meeg yépp. Diglul, gis nga bii mu ne bi isxaaxin, ci wéral, mooy képp fekk feebar nga da koy wéral. Wa isqaamin, ak feebaral, fekk ku wér nga daa koy feebaral, nga xam dalay soob nga wéral ko, dalay soob nga feebaral, ngay fekk nga fekk ku wér nga feebaral, fekk feebar nga wéral ko. Wa ihlaakin, ak alagaate, kooku day am martaba yi àgg ci mën a alagaate. Aw wilaadatin, wala ak jur di maya doom, aw wilayatin, wala maye wilaya, aw azlin, wala fekk ku ñu fal ci pal, fekk ci poste nga daa koy azli, nga daa koy folli. Dégg nga, moo tax mu ne wa jimaau ta'thir imma jalb manfaatin kal maali wa riyaasa. Lii mooy page 178. Léegi da nga yëg ci page 177, xool fii la gën a leere bi mu waxee ne fal ula qadariyatun kawniyatun wa thaabiya sharciya diiniya. Wax wa kashful ula al ilm bil xawaadis al kawniya, mooy koo xam ne su mboor da koy ubbil mu mën a xam xew-xew yi am ci adduna bi yëpp, al xawaadis wala yi mbindeef yi. Wa kashf thaniya al ilm bil mamura sharciya, ñaari kashf gi mooy nit ki nga xam ne day xam li suñu borom digle. Wa qudratul ula mooy kashf gu njëkk ci kattanam mooy at ta'thir fil kawniyat. Nit ki bu amee kashf gu njëkk ci kattan ga mu cay amee mooy at ta'thir fil kawniyat yi nga xam ne daa aju ci adduna bi, univers bi, moom da ciy mën a soppaxniku léegi comme suñu borom rek mooy def ta'thir, di def jeexit. Wa qudratu thaniya at ta'thir fi shar'iyat, ñaaral kashf gi nga xam ne mooy kashfu xam-xam, loolu bu ko suñu borom may jaam bi day mën a def ta'thir, day mën a def kii ci sharia yi. Léegi fii lay waxee wax ba wax ni wa kama anna al ula tanqasimu ila ta'thir fi nafsihi, kooku day mën a def effet ci boppam, kamashi ala al ma, day mën a dox ci kaw ndox. Nee na jaam bi bu àggee foofu day mën a dox ci kaw ndox. Wa tayaraani fi l hawa, day mën a naaw ci kaw air bi. Wa julusihi ala naar, day mën a toog ci sawar ta du lakk. Jaam bi àgg foofu ci borom taala. Xoolal mu waxaat fii même li mu waxoon ko fi ba mu ne wa ila ta'thirin fi gayrihi bi isqaamin wa isxaax. Kooku day àgg foo xam ne ci jëmmam wala lii maam day mel ni ko yor jaam ci loxo maam, fekk ku feebar mu soob la nga wéral ko, fekk ku wér nga mu soob la nga xam da ngay feebar laate di wér laate. Wa ihlaagin, ak di alagaate. Wa ixnaa in, fekk ku am, fekk ku ñàkk nga koy def mu am alal. Maanaam yow da ngay soppax di ko mel ni suñu borom bi azza wa jal. Wa ifqaarin, ak di ñàkkal, fekk ku am ñàkk nga fekk ku am nga koy ñàkkal. Noonu la waxee ba mu leer. Kon ñaari page yi, page 70, nga xam ne jaam bi day mel ni koo xam ne daa yor nguuru suñu borom bi azza wa jal. Lii nag bokkut ak xadis yi waxoon léegi. Xadis yi sax moo gën a leer. Yonent bi asalaam daa wax ci làmmiñam ne ñooñu bu ñu àggee xet jaam ñi, bu ñu leen xettale ci ñoom lañ leen xettale, lépp ci seen loxo lay jëm.
Taxawal foofu incha
Yaakaar naa leer na, wax Ibnu Taymiya ji leer na, barakallahu fiik.
Taxawal, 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 taxawal si page bi incha Allah. Abu Hafsa, bismillah, su nekkee am na loo si bëgg a wax.
Ubayd, yow ci ban lii ban téere la? Rappelé ma téere bi.
Lii mi ngi ci téereb Ibnu Taymiya bi tudd Al Mu'jiza qaidatun fi l mu'jizati wal karama. Boo ko bëggee fekk, mën nga ko fekk ci Majmu al Fatawa, volume 11, page 177 wàcc 178.
Volume 11, xaaral ma noté ko.
Majmu al Fatawa, demal ci tabu kii Majmu al Fatawa, xaama woon la bar mool la sax ndax mu gën a leer.
Moom si question lay tontu nii wala nekkul si question lay tontu?
Non, man maa bëgg référence téere bi rek pour xam réellement.
Xoolal.
Waaw, non, moom laay laaj, Xaadim Njaay laay laaj, ndax lii nii si question lay tontu wala nekkul si question
dama koy jox référence bi, moom moo ma ko laaj, dama koy jox référence bi, Majmu al Fatawa.
En fait ñun ñii di déglu tamit dañ ko bëgg a gisaat. Su nekkee moom question lay tontu, ban question lay tontu fu mu ne nii?
Waaw, man tontu naa question pare, leer na. Man dama doon leeral Li mu laajoon.
Non, waxuma yow de, Ibn Taymiya laa wax.
Ah, Abu Hafsa ngay wax, d'accord, am problème.
Non, Ibn Taymiya si boppam laa wax, ndax dafa am ay question bu muy ab question bu muy tontu wala leneen la?
Déedéet, Ibn Taymiya tontu benn question, maanaam moom ci jëmmam moo taalif téere bi carrément di leeral yan règlement lañ war a xamee ci kéemtaan ak ci karaama. Mu tàmbalee ko wa in kaana ismul mu'jizati ya'lamu kullu xaaliqatin.
Volume 11, page ñaata?
Maanaam premièrement premièrement.
Non, li nga wax
Xaar leen, xaar leen mbokk yi, xaar leen, xaar leen ngir Yàlla.
Man maa ngi dem julli ji timis quoi. Léegi.
Ah, xaar, xaar, xaar fa jam,
Non, Gojo dafa am solo. Tabo bi, jële tabo bi, tabo bi.
Tabu bi laa koy wax quoi, tabu bi pour Gojo dama koy jox référence pour moom gëstu ko, damay bañ.
Waaw, bismillah, bismillah, bismillah.
Majmuul Fatawa, volume 11, volume 11, page 177, 178. Li ma njëkk wax mi ngi ne moo nekk 160 100. Li ma njëkk wax moo nekk 177, li ma njëkk wax moo nekk 100, li ma njëkk wax moo nekk 178, li ma njëkk wax moo nekk 177. Tabu bi nga xam ne Amil Jazar ñoo ko taxrij ak Anwarul Baz, ñii ñoo ko taxrij. Tabu boobu ñi tabu ko ci Arabie Saoudite, tabu boobu laa yor bi nga xam ne ñoom ñoo ko taxrij, Amilul Jazar, ñaar ñii ñoo ko taxrij, tabu boobu laa sukkandiku. Leer na.
Macha Allah, barakallah fik. Aïcha Xadjam, bismillah.
Waaw, léegi kon bon, Ibn Taymiyya moom kon tànn sa bu la neex la, maanaam su soobee ñii sufiyanke ñu dal ci kawam, waaye su amee lu mu wax lu leen di nduru, parce que lii moom ay caaxaan, lu leen di nduru ay dalil, ñu ñëw indi ay waxam. Man daal gaa ñi fi ñuy utee ji ay dalil. Bon, léegi nag su fekkente ne ci réew mi la nag moom, su fekkente ne yii mu wax nii am na ci ku mu ne ci suñu réew mii, wallahi kooku mbokk yi ku yor numéro am na ko woo, yégal ko ne ko am na ci dëkk yoo xam ne ndox ma neexut, nit ñi dañuy feebar, mënuñoo faju, sëriñ bi lekk yenn saa yi day xaw a jafe lool sax ci ñu bari ci ñuy yeewoo ci réew mi. Réew mi bokkul ci réew yi gën a neex ci àdduna bi fii nii laa la wax, te kii moo dox suñu diggante ak suñu borom. Man doxal mbir yi di wëral ñi yow imagine ñi feebar tous les jours hôpital Fann de xaw ma lan dalal xel ak sàngam ak sàngam, mënuñoo jënd aw garab. Sëriñ bi ñun ñu am cour, amee doole nii, amee pouvoir nii, ba noppi di bàyyi nit ñi di dee ci couloir yeeg di dee, duñu am garab gu ñu naan ak yooyu. Man daal lii jaaxal na ma mbokk yi ku
Sa borom mi seetaan liir ñi rek ci Palestine.
Salaamaaleykum.
May ko, sinon day pëcc.
Gojo, Gojo.
Defal naa nga ma pare rek.
May leen ko, inshallah, may leen ko mu
Léegi xaar ma pare, xaar ma pare. Léegi daal man lii daal lii moom man li ma ci wax sama kàddu gu mujj mooy nañ ko indi ci réalité bi su dee am na.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Xaaral, xaaral, xii Habiballah, xaaral tuuti.
Xam nga lënt yi Xaadim.
Mayal kii, mayal Fat Dia mu jeex axi day dem quoi, nee dafa war a dem julli.
Parce que
Damay jeexal après yow Habiballah da nga koy leeral, da ngay leeral lënt yi, da nga koy leeral. Waaw, da nga koy leeral, non, da nga koy leeral. Man daal li mu bëgg a wax mooy Sénégal yi ñuy dégg yëg ne réew mi dafa bokk ci réew yi gën a naqari ci àdduna bi. Am na ku amee pouvoir gii soxor lool nekk ci biir réew mi, mën a dimbali nit ñi ñu am ay garab yu ñu jënd naan ko faju. Waaw, dimbale nit ñi lu bari, mais bàyyi nit ñi di faatu nii, di dee, di sonn quoi. Man li jaaxal na ma lool rek. Waaw, kon daal Habiballah, man maa ngi dem julli ji timis.
Sang Njaay la, Sang Njaay wala Cheikhul Xayri.
Salaamaaleykum. Sa Gojo, Gojo. Maa ngi
Waaw, bismillah. Kan la, MB wala Habiballah?
Man posé ma question. Non, posé ma question, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Man ci damay dellu si
May leen Habiballah mu ñëw leeral bu fekkee jàpp na ne war na ko mën a
Waaw, Xadim, Xadim, may taxawal, taxawal tuuti.
Eh ba xaaral.
Dalal, dalal tuuti ba Mouhamad, dalal tuuti.
Yow wax nga ba pare. Yow li moo tax ñu lay wàccee dalal. Man dama bëgg xam nga ñun à chaque fois téere bu amee daf ñuy dafa dañoo bëgg lu leer. Yow da nga ne taba bi nga yore mooy bi nga xamante ni moom la ñu nu mu tëti sottee fële ne mooy fan Arabie Saoudite nga wax. Xa Obeid, waaw, mën nga xoolal, damay taal sama kii nga wax ma ndax lii la wala déet, xaaral.
Ndax tam même tabac bi ma yor ça dépend na nekk tab na nekk tabac bi nga xam ne amil
Xaaral, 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 di nga ma wax, yow yaa may wax. Non, non, yow yaa may wax rek, yow yaa may wax, xëy na lii la wala du lii, xaaral. Parce que li ngay wax man dégguma ko bu baax, parce que il faut ma xam.
Bii kan moo ko taxqiq?
Gis lii wala waaw wala déet.
Kan moo taxqiq bi?
Yow waxoo waxi tax, yow waxoo tax, xoolal, xoolal rek, xoolal, xoolal ndox ma tax lii.
Non, yoruma tabac bi, yoruma tabac bi, xaaral ma fotal tabac bi ma yor.
Lii nii.
Xaaral ma fotal la tabac bi ma yor. Yóbbu may grand écran mooy fotal tabac bi ma yor.
Ayo, ayo mbokk, parce que dañoo lii dañ ko soxla, may na ko tuuti rek.
Xam nga instant bi maa ngi ci volume 11 léegi, majmuul fatawa li cheikh al islam Taymiya rahimahullah azza wa jal, taxqiq bi nga xam ne Amil al Jazzar moo ko taxqiq. Xam nga yow li nga indi léegi loolu newu ci. Xaaral ma dem ci volume 1, maanaam sax maktabatul fatawa, volume 1, majmuul fatawa li cheikh al islam Ibni Taymiyya rahimahullah. Gis nga léegi yaa ngi gis lii mooy volume 1 bi. Xam nga volume 1 bi defuñ ci dara. Léegi nag man exemple maa ngi ci volume 11 bi, lii de moo ci nekk mooy taxqiq bi nga xam ne Amil al Jazzar. Peut-être xëy na yow bokk tabi bi laa yor. Leer
nga ne volume 1 bi, deuxième page bi.
Xaaral, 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 nga ni lan, nga ni waxaatal nga ni.
Dama ne yaa ngi gis majmuu al fatawa volume 11 i'tana biha.
Leer na, waaw, damay tëj, maa ngi tëj sama micro parce que day bëri bruit moo tax.
D'accord. I'tana biha wa xarraja ahadithaha Amir al Jazzar Anwar al Baz. Ñoom ñaar ñii ñoo taxqiq majmuu al fatawa volume 11 taxrij ahadith tabu bi nga xam ne ñoom ñaar ko taxqiq tabu ahadith bii laa sukkandiku. Léegi yow xoolal bi nga sukkandiku, nga xool volume 11 page 178, nga xool ba xam dana ko fekk.
Tabu bi laa sukkandiku. Léegi xaaral ma dem
Li ma yore nekku fa page 70, page 70, 78 da nga doon wax nekku fa, loolu tax may laajte. Waaw, d'accord.
Peut-être Boobu kan moo ko taxrij?
D'accord, damay dinaa xoolaat. Waaw.
Kan moo ko taxrij?
D'accord.
Kan moo ko taxrij?
Xaaral, xaaral ma xool, xaaral, waaw, xaaral, xaaral ma xool, xaaral.
Xool ko.
Xaaral, xaaral, dañuy tere kuy kii quoi.
Kuy lan noonu?
Kuy woy di yuuxu, di yuuxu, di woy, loolu la ñuy tere. Maanaam kuy lan noonu.
Da ngeen tere kuy jaamu Yàlla daal.
Kuy woy la ñuy tere woy.
Ma ko waxaatee man mun xaaf de. Ay sa morom. Ñun jëm di jàng.
Waaw, baax na léegi. Waaw, baax na léegi. Xaaral, xaaral, yaakaar naa ki kan moo mujjee posé question sànq?
Xorom rek.
Fat Fat non, Ba Mouhamad, Ba Mouhamad moo posé woon question.
Voilà, léegi man.
Ba Mouhamad, ta dalal tuuti. Ba Mouhamad, da ngaa posé question.
Mais bu leen ma fontoo waaye Ba léegi nga ne ma coupé, nga naan ma dalal, lan lay dal?
Mais ñeneen ñi nag yow tamit.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax
Waaw, Xaadim, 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 sànq ba léegi nit day ñëw posé question, su posé question yow nga rebondir, keneen jël question, du noonu?
Waaw.
Waaw, léegi la moom lan lay kii, moom posé na question ba pare, tontu nañ ko, yow rebondir nga si, léegi lu xew?
Déedéet, yow kii Habiballah la tontu question, moo Habiballah ñoo am kii lii man ak Abu Afsala ak yéen ñëpp yéen la engagé.
Non, man ak moo amul nag. Sànq ba léegi ahlu sunna day posé, suufi posé, ahlu sunna posé, suufi posé.
Ah.
Léegi lan la bëgg?
Mais moom question am da koo adressé Habiballah.
Waaw, Habiballah tontu na ko, pare na si question am, deux jeexal na 2 minutes am. Yow indi nga, ñëw nga sa une minute ba dépassé, ñëw wax nga lu indi nga beneen sujet boo xam ne Abu Hafsa moo la ko laaj ba loolu jeex na. Léegi dañuy dellu si question yi. Qu'est-ce qu'il y a léegi? Lan moo xew en fait? Man je comprends pas lan la ngeen bëggaat.
Waa léegi xam nga lu ma bëgg. Léegi bu fekkee mën nga ma ko may, léegi jël ko ma wax la. Saa yi tamit xam nga tamit dafa am loo xam ne daf kii, même bu fekkee da nga koy wàcce, nga xam ne kii sunu sëriñ
Waaw, c'est que dama ko kaa wax, wax naa ko sànq ba léegi nit day posé kenn, gis nga kennal Yàlla mu ngi nii posé gul te suufi la yaakaar naa, n'est-ce pas?
Waaw, d'accord. Léegi Cheikh Mohamed.
Moom ba léegi posé gul question.
Cheikh Mohamed defaatal demande.
Incha Allah nañ jeexal question yi ba pare, suñ jeexalee question yi ngeen ñëw incha Allah. Abou Fatima mooy ñëw ndax Ba Mouhamad moo posé woon.
Léegi balaa loolu Balaa loolu.
Après moom kennal Yàlla la incha Allah.
Léegi li ma mujjee wax leer na wala leerul?
Waaw, yooyu référence yi nga joxe ñoom dégg nañ ko incha Allah, xam naa dinañ si ñëwaat.
Jërëjëf.
Waaw, mais man gëwuma loola, maanaam ku mu mënti nekk soo waxee loo xam ne gëwuma ko, gëwuma ko su man problème yi ngeen am gaaw Léegi
ñàkk gëm moom kii wul moom. te yonent bi asalaam moo ko njëkk a wax rek, jeex na. Barakallah. Waaw, Ibn Taymiya li mu wax nii yonent asalaam moo ko njëkk a wax. Ibn Taymiya maa baax rek di leen ko indil.
Li man li fi dégg mooy wilayatul takwiniya rek laa fi dégg. Li fi wax yëpp loolu rek laa si dégg, mooy ndakate chia yi li ñuy wax kon dëgg la. Mais man sama question dina ñëw, man sama question dina ñëw à la fin incha Allah.
Waaw, baax na.
Léegi Question jaahil la donc
Kon léegi baax na. léegi jëlal ab sufiyanke, jëlal ab sufiyanke bu fekkee mën naa nekk.
Non, waaw, su fekkee am na beneen suufi bu bëgg a poser question après kennal Yàlla, avant moom Abou Fatima la, moom moo war a poser question incha Allah.
Jërëjëf, barakallahu fiikum.
Fiik barakallah. Abou Fatima, bismillah.
Sunu deuxième toom man Habiballah nag ba tey ji ak gujj nag na leer.
Waaw, su question yi jeexee rek, like après ñaari suufiyanke ñoo des yaakaar naa, ñaar wala ñett, yéenay xool. Bismillah Abou Fatima, su nekkee yaa ngi fi mun nga poser, sinon beneen ahlu sunna mun na poser. Man am naa question après. Waaw, Abou Fatima daa mel nekk fi de, daa mel day jàngale ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh. Xaaral, xaaral, benn ahlu sunna posé après nga door a ñëw. MB, su nekkee da nga am question, sinon man mun naa poser sama question léegi.
Kenn Yàlla Kenn Yàlla yaakaar naa, kenn Yàlla yaakaar naa kii la de, kii la su moom du su yanke de, laaj ko, yaakaar ma ko.
Kenn Yàlla bi du ahlu sunna, du sufiyanke, kenn Yàlla bu bleu bi.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaakaar ma ko de.
Ah.
Aywa mbokk yi, nuyu naa leen di rafetlu waxtaan bi incha Allah.
Yow suufi nga wala ahlu sunna wal jamaa?
Waay yow suufi wala bismillahi rahmaani rahim.
Ba jéggal ma, jéggal ma. Na am benn suufi bu demandé incha Allah, après moom mu ñëw. Bismillah.
Waaw, kon mun naa xaar wala ma xaar ba mu ñëw.
Pose question, pose question kii mooy
Bon, en fait maa ngi rafetlu waxtaan bi. MB, maa ngi lay nuyu, gëj nañu tase ci waxtaan yi ak sëñ Habiballah, macha Allah. Abou Hafsa, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu ñëpp. Ah bon, en fait man maa ngi doon déglu sax, dama xaw a yéex a dugg tuuti rek. Bon, maa ngi doon déglu waxtaan bi, am na solo lool. Di nuyu sëñ Xaadim, maa ngi koy nuyu moom tamit, macha Allah. Bon, sànq am na lu ma dégg sax mu wax ko. Bon, bu fekkee ne comme li ma doon wax noonu, suñu borom loolu muy may noonu ci jaam bi, Bon, yaakaar naa loolu moom bu fekkee ne dëgg-dëgg noonu la demee, yaakaar naa moom anarchie totale moom mooy daal di am moom, parce que bu boobaa bon, yaakaar naa kenn ku ne dangay xool bu la nit neexulee rek nga am yoo ko def. Waaw, loolu moom xaw na doy waar lool. Bon, loolu sax du sama question dëgg, loolu ci introduction bu ma dugal la rek. Bon, sëñ Xaadim, man nag dafa am benn question bu ma bëggoon laaj tuuti rek. Mooy dama bëggoon xam maanaam gannaaw bi fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xamante ne daf leen fi bàyyi ne pour ñu topp si ñooñu, dama bëggoon ba xam mën nga ma ci wax ci saxaaba yooyu noonu, gannaaw bi biñ doon jottali li fi yonent bi bàyyi, kan moo ci sosoon tarixa ci ñooñu noonu, kan moo ci sosoon tarixa? Beneen bi aussi tamit mooy sama deuxième question mooy ma daanele ci deuxième question boobu, mooy est-ce que jàngale li fi yonent bi bàyyi comme ni ko saxaaba yi doon defee, est-ce que jar na sos tarixa, wala boog ci alquran mun nga am foo xamante ne tey par exemple bu ko mel na man su ma bëggoon sos tarixa, nga xamante ne jàng naa ba àgg naa benn niveau bi, bëgg naa sos tarixa, bëgg a jëmale nit ñi fa Yàlla, est-ce que alquran am na benn aaya bu may tegtal wala bu may jox ordre, bu may jox ndigal que ne maanaam man mii mun naa sos tarixa pour maanaam yeggale nit ñi fa suñu borom? Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, xaaral axi, waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatu. Choisir benn si ñaari question yi, incha Allah, bu njëkk wala bu mujj. Kennal Yàlla, su nekkee mën nga choisir benn si ñaari question yi. Donc Habiballah, yaa ngi fi axi, su nekkee yaa ngi doon déglu.
Fi dama bëgg Obay nga wax ma.
Rek bu mu ci choisir rek nga jël, man manees na koo tontu.
Waaw.
Obay
Choisir benn si question yi moom mu tontu, incha Allah.
nga wax ma. Waaw, d'accord. Man avant loolu, Obay, dama bëggoon nga wax ma li nga doon wax ci Majmuul Fatawa volume 11, ban chapitre la nekk, chapitre bi nu mu tudd?
Dellul maanaam
Barakallahu fiik, loolu laa bëggoon laaj.
Loolu maanaam ginnaaw boo xamee dama ci tab, ginnaaw bu ma la ixaala ci tabu, ndax xam nga ma jufa dañ koo mool ñaari mool, xaw ma ñett, waaw, mool nañ ko sax ba ñeenti mool. Mool bi nga xam ne Amil al Bazar ak Amil al Jazar ak Anwarul Baas ñoom ñoo tax rëj ahadis yi. Ginnaaw boo yore tabu boobu, man tabu boobu ci laa yor, da ngay dem ci bunt volume 11, nga dem ci bunt bi nga xam ne moom la ubbi tuddee ko qaidatun fil mu'jizati wal karamati, foofu la ne. Léegi nag boo àggee foofu noonu, daanaka ci ngay wàcc, boo àggee ci qaida fil mu'jizat ci tab même tabu bi, da ngay wàcc boo wàccee mu nekk 173, nga wàcc muy 174, nga wàcc muy 175, 176, 177, léegi nga wàcc 178, mooy li ma njëkk a wax. Après nga yéegaat ci 177, maanaam 177, 178, ñaari wax yëpp fa la nekk, mais 178 moo gën a leer foofu moom, lépp daanaka lépp fa la ko gën a faram fàccee. Mais wàllu bi fi muy àgg nga xam ne day jël place Yàlla carrément, li Yàlla di def lépp wàllu bee koy def. Léegi nag nga yéegaat ci 178, yaakaar naa leer na. Barakallahu fiikum.
Léegi dama bëggoon indi ay leeral ci masala boobu pour ñi koy laajte. Man je pense que Obaydu lii mosoon nañ ci waxtaan sax ci WhatsApp, lu dul live fii, ah, soo ko fàttalikoo. Majmuul Fatawa.
Mosoon nañ ci waxtaan nag, waaye boobu da nga maa laajoon référence yi. Yaakaar naa ma ma yeexoon ci.
Maanaam dafa am
Jàpp ma ni sax defal, maa ngi koy fàttaliku, mais développé wuñ ci woon nag. Barakallahu fiikum.
D'accord. Léegi xam nga dafa am ñaari biir. D'abord alquran ak sunna lan lañu saxal ci karaama ak mu'jiza. Loolu d'abord dañ koy leeral. Alquran ak sunna liñ saxal ci karaama ak mu'jiza moom mooy Yàlla ci boppam mooy def, du yonent bi mooy def, du nitu Yàlla bi mooy def. Looloo tax ñu tuddee ko mu'jiza. Mu'jiza mooy Yàlla yónni na ab yonent, yonent boobu ñëw ni man Yàllaa ma yónni. Ñu ni ko ah, lan mooy firnde ni Yàllaa la yónni? Ndax wax dafa yomb. Yàlla def benn mu'jiza jox ko ko pour wane ni kii man maa ko yónni, ndax lii feeñ ni man rekk ko mën, kon man la àndal. Alquran mooy mu'jiza yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi gën a màgg. Waaye alquran, est-ce que waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la? Déedéet, waxu ko, waxu Yàlla la. Donc da nga koy askanalee Yàlla. Mu'jiza mooy loo xamante ni mbindeef da ko tële, ajaza, muy dugg si baatu ajaza la tudd mu'jiza. Ah, ajazat, ñëpp ci tële, Yàlla rek ko mën. Kon lii firnde ni que Yàlla la. Ñaareel bi, mu'jiza yëpp du yonent bi moo koy def, du nitu Yàlla bi moo koy def. Moo tax Yàlla wane na ko ci alxuraan nu nekk. Moussa alayhi salaam yor na yet, Yàlla ni ko lan nga yor ci sa loxo? Mu ni ko yet la. Mu ni sànni ko, yet bi soppaliku nekk jaan. Moussa tiit daw.
Falamma ra'aha tahtazu ka annaha jaanun walla mudbiran walam yuaqib. Moussa bu mu tiitee daw, amul kenn koo xamante ni da nga jàng Alquran sa xel dem ci ni Moussa Yàlla da ko may pouvoir muy soppali bant bi nekk jaan. Ndax loo xamante ni da nga koy sànni mu soppaliku nekk jaan, nga tiit daw, loolu xam nga ni du yow yaa ko soppali. Moo tax ci dégg-dégg, compréhension bu correct, Yàlla moo soppali bant bi jaan, Yàlla moo xar weer bi, Yàlla moo xar géej gi, moo xaral Moussa géej gi. Moo tax mu'jiza yonent bi ci boppam wala nit ku baax ci nga xamante ni bu fekkee nit ku baax ñu tuddee ko karaama, ndax amul taxaddi, Yàlla ci boppam moo koy def. Maanaam bu ñu gisoon koo xamante ni dafay dox ci ndox, bu fekkee karaama la, du moom moo am pouvoir dox ci ndox, déedéet, Yàlla moo tàggat ndox bi pour mu dox. Moo tax suñu maam Ibrahim bi nga xamante ni dugg na ci safara bi, du moom moo am pouvoir bañ a lakk, Yàlla ci boppam moo def loolu. Qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yow safara bi, man Yàlla jox naa la ndigal nga doon safara bu sedd, waaye sedd bu ànd ak jàmm ci Ibrahim. Mais bul jàpp ne Ibrahim dafa am pouvoir bañ a lakk, déedéet. Léegi nag loolu déjà c'est une compréhension muy benn. Ñaareel bi, yenn saa yi danañ ko askanalee ki nga xamante ni mu'jiza bi Yàlla def, Yàlla jaarale na ko ci loxoom, mais même buñ ko ko askanalee ci wax doo day da nga xam ni dañ ko ko askanalee ndax moom sabab la ci, am na lu mu def, Yàlla feeñal loolu, waaye du moom mooy def. Comme ku ci mel ne yonent Yàlla Isa day wax wa uhyil mawta, mais yonent Yàlla Isa buy wax damay dundal kuy dee, lan moo tax muy inciter naan ci ndigalul Yàlla laa koy defee? Ndigal boobu lan la? Al iznul kawni. Maanaam dafa bëgg wax ni lii nii du man maa am pouvoir di dundal ak rey, loolu Yàllaa ko mën, ndax man mii sax damay dee, waaye man li ma mën mooy jël benn ban tëbb ko ba mu nekk picc, ma ëf ci ngelaw, waaye li koy soppaliku mu nekk picc di naaw, loolu Yàlla la. Moo tax mu ni ci ndigalal Yàlla, mooy ndigal kaw ni bi, maanaam Yàlla moo ni kooku nekkal picc, mu nekk picc. Isa ibn Maryama sababam ci taasir bi lan la? Mooy day fekk ku feebar mu raay ko. Su ko raayee, du Isa ibn Maryama mooy faj kooku, Yàlla ci boppam mooy faj kooku. Isa lan la ko Yàlla sant? Raayal, soo raayee man ma faj. Léegi nag da ngay jaawale askanale bi ñuy askanalee mu'jiza ci ki nga xamante ni nekk na ci sabab, sabab boobu ñu tuddee ko taasir, nga jàpp ni kooku dañ ko dénk ci sifa Yàlla wala melo Yàlla wala nguuru Yàlla, ba tax na moom mooy def, mooy dindi. Kon lépp luñ la wax, xam nga tey da nga koy xoole rek ci Isa ibn Maryam ci uhyil mawta bi. Maanaam moo tax ma ni la Cheikh al Islam Ibn Taymiya, bu fekkee yow liiroon nga chapitre bi intégralement, lan moo tax à chaque fois Cheikh al Islam Ibn Taymiya di insister naan lii sabab la ci ñoom, sabab lañ ci sabab? Baatu sabab boobu moom moo lay expliquer li Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullah jublu ci taasir bi. Taasir bi mooy lan? Nga jël ñaari pas-pas, mooy ñi nga xamante ni ci suuf yanke yi nee nañu Yàlla dafa am ay nitam yoo xamante ni da leen dénk nguuram gi, naan leen dee leen def, dee leen dindi. Ba demee ci Jawaahirul Maani, Cheikh Tidiane dem na sax ba wax ni Yàlla ba mu leen dénk nguuram gi, dénku leen ko dénk boo xamante ni Yàlla moo naan leen def leen ngeen def. Déedéet, Yàlla daf leen ko dénk ba pare bàyyi leen seen coobare. Léegi ñoom ñooy xool lu leen neex def, lu leen neex bañ a def. Xoolal loolu, loolu beneen dimension la, maanaam dépassé na sax li naan maanaam Yàlla da ko koo dénk ba pare, mais dénk ko nguur gi ba pare naan ko defal muy def, bàyyil bàyyi. Déedéet, da ko ko dénk ba pare bàyyi ko ak coobare, moom mooy xool saa yi ko neexee.
Habiballah, nga baal ma.
Xaar, xaar ma daaneel, muñal ma rek.
Waaw, d'accord, ok.
Ni ko maanaam moom mooy xool saa yi ko neexee mu wàccee taw, saa yi ko neexee mu bañ a wàccee taw, et cetera. Léegi nag jotewul dara ak ki naan la nitu Yàlla bi moom ci sabab biya bi, ci sabab yaam mën na am taasir, maanaam jeexantal ci ay xew-xew yoo xamante ni Yàlla ci boppam moo koy dogal. Léegi yow sa shubha, sa lënt Ubayd, fan la nekk ci Cheikhul Islam Ibn Taymiya? Mooy li ma lay wax rek, mooy le fait que comme li ñuy wax ci Isa ibnu Maryama wa uhyil mawta, maanaam nga nekk sabab, du yow yaa ko def, waaye le fait que nga nekk sabab rek, ñu askane la jëf bi rek, yow nga jàpp ne lañ cay déggee ni moom mooy def, waaye du Yàlla, Yàlla da ko dénk nguuram gi. Déedéet, moom xamul sax na Yàlla def ba faj ci feebar, moom xamul sax processus, mécanisme bi naka la jaare. Day raay kooku wér, moom ci boppam muy yéemu ci màggaay Yàlla subhanahu wa taala. Donc yow da nga desee dégg Ibn Taymiya la mu daan wax ci taasir yi nga xamante ni nitu Yàlla mun na ko def. Li may daanelee jox la mooy effectivement Nitu Yàlla mën na doon sabab ci Yàlla wàccee taw. Nitu Yàlla mën na doon sabab ci Yàlla yónni ab yonant, comme ni ko suñu maam Ibrahima tàllal loxoom ñaan Yàlla yónnil si tund bi Màkka ab yonant, yonent saa sallam ñëw. Man maay ñaanu suñu maam Ibrahima bu nangu. Yonent, nitu Yàlla ci ñaan, ci jëf lu baax, ci jaamu Yàlla, mën na doon ta sababu taasiir ba Yàlla di jël ay ndogal di rey, parce que am na ñoo xamante dañoo noonoo ak moom. Nitu Yàlla, Yàlla tukkal na ci, tukkal na ab xeet ci taasiir nitu Yàlla. Loolu yëpp am na. Donc jotewul dara ak xutbaaniya bi ngay jéem a layal.
Léegi Habiballah, léegi Gojo.
Xaaral. Xaadim, maanaam lii digression la. Sànq da ngaa jël sa temps wax, ñëw si téere bi wax, moom léegi tontu na. Soo su mu la bàyyee nga waxaat, dañuy dellu si ping pong bu dul jeex. Su nekkee mën nga ko def.
Mais yaakaar mais yaakaar mais moom Bu ma ko mayee Mais moom bu ma ko mayee, war na maa mën a tontu ci li mu wax, n'est-ce pas?
Waaw. Waaw, léegi defal naa ko. Léegi su nekkee bëgg ngeen ko, après mu ngeen ko wax, mais lii li nga xam ne moom la kennal Yàlla laajte, il faut nga ñëw si. Kon léegi je vais te donner 2 minutes.
Kon faaw ma tontu kennal Yàlla ba pare doo ko tontu Habiballah, amul benn problème, mais Habiballah moom gën a ñor.
Waaw. Ñëw si kennal Yàlla 2 minutes, après Habiballah une minute.
Léegi D'accord, léegi nii nga ma ko diggee, léegi damay ñëw kennal Yàlla. Yow tànnal, choisiral kii bi, ndax Habiballah li muy wax moom gën a ñor. Bismillah, xay kennal Yàlla, ban laaj ngay laaj nga ne yow?
Waaw, d'accord. Léegi man comme bon, comme ñaari question laa amoon, ñu tànnaloo ma benn. Léegi dama la bëggoon laaj, par exemple tey, comme suñu maam ñi fi wax, comme ñi fi nekkoon, comme ni ñuy sosee tarixa, soi disant maanaam dañuy jottali li fi yonent bi bàyyi. Léegi man dama lay laaj tey, par exemple tey, nit bu jàngee ba tollu benn dimension bi, est-ce que fan la ñuy dem ci Alquran foo xamante ne Yàlla jox na ko fa ndigal wala yonent bi jox na ko fa ndigal pour mu sos tarixa pour mun a jottale kaddu yonent bi, kaddu suñu borom?
Li may al imam Malik.
Xaara, xaara, xaara. Ayca, vas-y.
Waaw, dama koy tontu ci 2 minutes, baax na, benn problème. Li ma la ci leeral mooy maanaam dañu njëkk a taarif la mooy tarix, ndax ñu bëri yéen bu ngeen wax tarixa, yéen da ngeen foog ne tarixa moom mooy tarixa. Bu ñu ko waxee maanaam ci tasawuf rek la mën a doon. Déedéet, tarixa ci lislaam la. Tarixa jëm daa bokk ci lislaam. Mën naa nekk tariqa, maanaam mën naa nekk tariqa suufiya, mën naa nekk tariqa aqadiya, mën naa nekk tariqa fiqhiya, mën naa nekk tariqa manhajiya, mën naa nekk tariqa fikriya. Maanaam tariqa, baatu tariqa ci jëm daa bokk ci lislaam. Li koy firndeel tariqa mooy lan? Mooy ginnaaw bi nga jàngatee Alquran ak sunna, am sa méthode bopp. Waxuma nag seen principe propre bi nga xam ne dañu jël ci Yonent bi alayhi salaam, maanaam tarixa rek d'une manière générale lay wax. Ba nga jàngee Alquran ak sunna, istinbaat ci dalil yi, comme Alquran ak sunna texte yi déggéen jëmul ci benn place. Loolu wuute googu xeet yëpp dëppoo nañ ci, kenn ku ci nekk sañ ngaa wuute. Loolu moo tax Malik jaar na le, Shafii jaar na le, Abi Hanifa jaar na le, kee jaar na le. Salafu saalix dañoo wuute woon ci pas-pas, kenn ku nekk tarixa ba nga jaar. C'est-à-dire man su ma ñëwee jàng texte yi, istinbaat, am nu ma ko déggee, jaar ci daan nii laa fas yéene jaamu Yàlla, ndax lii moo ma convaincre, lii gin bi laa am lañ naa ma lii mooy tariqatu Xaadim Njaay. Loolu tariqa daa gën a yaatu tasawuf. Ma jox la exemple léegi, saxaaba yi ci seen jamono, ñoom ci seen jëm bi nga xamee ni xàjjaloo nañ, ginnaaw boo xam ne dañoo wuute ay xalaat, wuute ay ijtihaadaat, nga xam ne moom moo leen wuute bañ xàjjaloo, kee jaar nee, kee jaar nee. Xam nga loolu jamono saxaaba yi la tàmbale. Mooy xadisu Muawiya boobu. Muawiya daa wax Ibnu Abbas, lu mu ko wax: "A ala millati ibni Abi Talib ant?" Ndax yow ci diine yi Ali ibn Abi Talib nga nekk, waaw wala déet? C'est-à-dire le fait que ni Muawiya laaj na Ibn Abbas ne ko ci diine kan nga nekk yow, c'est-à-dire kon jamono jooju kon divisé wu nañ, kenn ku nekk tànn yoonu boppam, ndax wuute gi ñu wute ijtihaadaat. Li may al imam Malik ak Malikiya ñu am seen yoonu bopp di ko jaamoo suñu borom bi azza wa jal ci biir l'islam ji, may ko alxanafiya, may ko tamit al murjia, may ko ci waa salafu salih ñi nga xam ne dañoo tànn pas-pas, ñi tànn pas-pas bi. Loolu moo may ki même man mi sax man na maa sos tarixa, man na maa sos tarixa ba boo xam ne dama koy basé ci Alquran. Waxuma nag loo xam ne daa aji ci principe propre yoo xam ne dañ ko istinbaat, lu mel ne la ñu jël ci Yonent bi alayhi salaam. Loolu kon sos tarixa amul lu koy weddi, lépp daa jóge ci kenn ku nekk na nga déggee yoon wa nga tànn di ko jaamu suñu borom bi azza wa jal. Yaakaar naa tontu bi leer na.
Xaara, xaara, non, normalement Habiballah moo war a ñëwaat une minute, moo war a rebondir si li nga wax une minute.
Man maa war a ñëw ci Habiballah de, ndax moom moo wax.
Waaw, dafa nànk kii Xaadim, depuis sànq bële noonu lay demee, da ngay wax 2 minutes si réponse si gennal Yàlla, moom mu rebondir, après nga door a ñëw nag si li mu waxoon sànq. Loolu mooy gën a kii, mais une minute Habiballah wala, parce que kii nii dafa war a dem, Bachir neen dafa war a dem. Su nekkee may ngeen ko mën na ñëw si diggante bi.
Kon Bachir day wax, après Habiballah une minute, après nga doon ñëwaat.
Habiballah, bu fekkee may nga ma ko, mën na maa ñëw ci li mu wax, ndax li mu wax dafa moom ëppal solo sax ay laaju suñ kenn lii. Bu fekkee moom may na ma
Mais normalement Habiballah moo war a rebondir une minute. Après yow nga door a ñëw si li nga wax.
Amul benn problème, barakallahu fiik.
Habiballah, da ngay ñëw une minute, après moom mu door a ñëwaat si li nga waxoon sànq.
Waaw, d'accord. Léegi bon, rapidement rek, man damay xam naa moom ci li mu bëgg ñëw, mais comme que dafa nekk lënt bu mag boo xamante ni dafay dellu ci gëm ni am na keneen kuy dogal ku dul Yàlla, mu après mën a indi nga gëm ni diw ma ngi lay dégg, ma ngi lay gis, mën nga ko ñaan mu lay fajal say soxla, bu dugg ci bokkaale. Te loolu giraawaale gënu koo rëy. Danaa ko jox itte pour incha Allah leeral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam la Yàlla tàmbalee ni que qul alhamdulillahi allazi lam yattaxiz waladan walam yakun lahu sharika fil mulki. Maanaam Yàlla walam yakun lahu waliyu min adh-dhulli, Yàlla nguuram gi bokku ak kenn, dafa leer naññ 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 naññ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, moom Yàlla nee na ko innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Hidayatu tawfiq amuloo ko. Sa baay tëx, bëgg nga mu jub, xool nga ko bay jooy pour mu dugg ci lislaam, mënul nekk, parce que man Yàlla man rek maa mën a defal ko tawfiq, xolam nangu islam, sellal xolam, jéggal ko ay bàkkaaram, mu noon ku baax. Déedéet, dugg ci islam loolu mënoo ko. Wa innaka la tahdi ila sirati mustaqim. Li nga mën rek mooy digle lu baax, tere lu bon. Ina alayka illa al balaa. Yow daal.
Ay, temps bi jeex na.
Waaw.
Léegi man dama war a fajar de dugg na si man. Léegi am na su nekkee waa MB ah yaa ngi fi.
Léegi.
Xaara xaara Xaadim. MB yaa ngi fi ahi.
Waaw, maa ngi fi, maa ngi posé gu ma question mais
Ahi, tu peux gérer le temps s'il te plaît. Regarde, parce que ins bi nii moom Xaadim moom moo war a rebondir si li Habib laa waxoon sànq. Léegi su rebondiree après loolu, kan moo posé woon question léegi? Ah, kennal Yàlla moo posé woon benn Soufiane ki moo war a posé question.
Waaw, man la man.
Question bi su waaw.
Xaaral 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 Gojo, est-ce que am na beneen modérateur? Parce que damay dawal nii en fait, man ba léegi man ci mbedd mi laa nekk sànq ba léegi débat bi ba léegi.
Amul modérateur bu fi
Salaamaaleykum, man modérateur laa de waaye.
Waaw, léegi nii lay demee.
Waaw, buy def temps yeeg yi man noonu waaye.
Moom dafa war a
Non, temps yooyu nag moom comprendre ma système boobu ah.
Ok. Kii Bachir, mën nga gérer wala Bachir.
Garaawul.
Baa ma gérer, baa ma gérer.
Man damay wàcc, sama téléphone daa vide quoi.
Garaawul. Est-ce que Bachir kii la? Bachir kii la.
Lan mooy problème bi?
Non, damay wàcc, 5% laa
Mais mais kii mais balaa ngeen di passé
Mais Xaadim Xaadim moo war a wax.
Mu ngi fi
Ok, Xaadim.
Waaw.
Xaadim.
Mais
Xaadim mooy
Abu Hafsa mu ngi fi, Abu Hafsa
mais est-ce que Est-ce que mbokk yi, maa ngi jégalu, est-ce que li Xaadim doon wax léegi, est-ce que baaxul Habiballah ci, est-ce que baaxul balaa ñuy sore loolu ci wàllu mbokk Xaadim li mu doon wax nii, saxaaba yi seen dañu wute woon ci wàllu aqida ak yooyu, est-ce que baaxul?
moom moo war a rebondir incha Allah. Yaa ngi may dégg ah? Ni
Mën nga dem Magéra, mën nga dem Magéra incha Allah.
Loolu bala ma cee ñëw day faaw damay ñëw.
Mais xaara xaara xaar leen, Xaadim moo war a wax, dafa war a rebondir si li Habiballah May leen ko une minute wala 2 minutes mu rebondir si loolu après.
Moo war a wax ah d'accord, waaw, bon bàyyi ma tëj sama micro incha Allah.
Hamza dafa modérateur, dafa modérateur incha Allah.
Benn instant, bismillah. Axi mbokk yi, Yàlla na Yàlla sàmm, xayaakumullah. Man sama question mën naa ko bàyyi dem parce que dama war a kii, fajar dugg na quoi.
Barakallahu fiik.
Sama question mooy moom sànq da doon saxal ne ku ko neex mën na sos ab jaamu Yàlla bu nga xam tant que am na asl, daf mel ni loolu la bëggoon kii sànq ba léegi, jaamu Yàlla bu nga xam ne mën na ko saxal si diine islam ba pare di ko jëfee. Moom sànq moom la wax nit mën na sos ab jaamu Yàlla ba pare di ko jëfee si diine islam. Ba pare mu saxal ne ñoom suufi yi seen turuq yi dafa doon ay mbir yoo xam ne tamit mu su la neexee moom léegi-léegi wax na ko, mën na su ko neexee mu saxal ab tariqa. Man question bi mooy posé guddul, mettiwul. Si Ifadatul Ahmadiya, seen Cheikh Ahmad Atijaani wax na ne moom tariqam dafa da saxal bépp tariqa ba pare daf leen neenal. Tariqam dafa na saxal bépp tariqa bu bokkul ak seen tariqa. Tariqam moom dafa na saxal bépp tariqa bu bokkul ak tariqam ba pare da leen neenal. Benn tariqa du dugg si tariqam tamit, ci biir tariqam benn tariqa du si dugg. Li ma bëggoon xam mooy wax jooju mu wax, su nekkee yéen da ngeen gëm ne ku nekk mën na sos tarixa, wax jooju noonu kon dañ naan wax jooju du dëgg wala est-ce que dëgg la? Su nekkee dëgg la, nga wax ñu dëgg la, mu leer, ñu xam ne da ngaa ne wax ji dëgg la, kon ça veut dire que da ngaa weddi li nga mujjee wax léegi léegi. Su nekkee wax ju du dëgg, nga ne wax ji du dëgg, ñu xam ne wax ji yoonu Tijaaniya du dëgg, ko mu leer incha Allah. Man sama question méttiwul, question direct la nag, amul wiiri wiiri, amul jaari njaay, yes or no, ma dem sama yoon. Mbokk yi, xayaakum la, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Tayib, léegi Habiballah, man ci yow laay ñëw. Léegi li may njëkk a leeral mooy, Habiballah, li ma lay njëkk a laaj mooy, billahi aleyk, li may bala maa développé, bala maa tontu, ndax man gis naa ni yow ni ngay tontee ni mel na ni dama lay laaj, billahi aleyk, lii nag dama lay laaj, da ngay tontu rek ma bàyyi ma ma dem nag, da ngay tontu ndax lii nga qaidatun fil mu'al karama bu Cheikh Lam Témé, liir nga ko ba mu jeex ou pas? Wala yaa ngi koy doog a liir, yaa ngi koy doog a ubbi? Ndax liiroon nga ko ba mu jeex, yow jiitu woon na nga jàng ko, wala yaa ngi koy doog a gis tey, yaa ngi koy doog a découvrir tey jëmmi qaida
Non, Yàlla xam na ni Yàlla xam na ni liiroon naa ko ba waxoon dama lay contacter ñu waxtaan si. Liiroon naa ko, xolal ba jël ay notes, parce que bi ma koy liir di ci di xolal fi Cheikh al Islam Ibnu Taymiya di expliquer li muy wax, sabab la ci jublu. Xolal dama ko gisee.
D'accord.
Dama ni lii
comme liir nga ko rek baax na. D'accord, comme liir nga ko rek baax na.
Danaa la woo ñu waxtaan si pour ma wan la yow lan moo la lënt ci waxu Cheikh al Islam Ibnu
Déedéet, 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 loolu mën nga ma.
Mais la mooy muskila bi? Ubaydi, ubbil sa micro. Micro bi.
Micro de dañ koo tëj, dañ koo tëj.
Mbokk yi, bàyyi bàyyi.
Jox temps léegi Abu Hafsa, def ma modérateur.
Waxuma loolu de, balaa Balaa loolu ay temps bi ngeen ma kii de, bu dindi leen ko temps bi ba sànq après la war a ñëw.
ko jox temps quoi.
Habiballah sànq bi muy def loolu kenn tënk ko ci temps.
Maa fi muskila ñun na leer, ñun lu leer lañ bëgg, amul benn problème. Léegi
Habiballah léegi
temps bi ana Gojo?
Modérateur Gojo dafa dem, dafa jàpp léegi moo tax ma yéeg quoi. Def ma modérateur, ma gérer temps bi incha Allah ak question yi.
Léegi Habiballah, man li ma bëgg a wax mooy maanaam yow lii nga wax nii ci jëmmam moo tax may laaj ba xam ndax liir nga ko. Benn da nga koo liirut, te comme wax nga ko liir nga ko, gëm naa la kon liir nga ko, waaye da nga koo fàtte, da nga koo gëj a liir, da ngaa teewlu tut maalumaat yi. Ibn Taymiya waxut suñ borom bi azza wa jal di def ci barkeb diw, déedéet. Ibn Taymiya li mu wax moo gën a rëy. Man damay wax ni Ibn Taymiya li mu wax sax Sufyaan yi waxuñ ko. Man Ibn Taymiya li mu wax dafa leer. Ibn Taymiya li mu wax mooy jaam bi boobaa day am kattanu di def yii yëpp. Jaam bi boobaa day am kattanu feebaral nit ku ko neex mu feebaral, wéral nit ku ko neex mu wéral. Isxaax la jëfandikoo, waxul ne suñ borom mooy isxaax ci dara jaam de, déedéet, loolu newu ci. Dama laa défier nag, du ci paas minimum, du ci paas ba ci njëkk, du paas bi ci mujj. Ibn Taymiya fii li mu wax te sax li mu wax dafa leer. Ibn Taymiya li mu njëkk wax mooy qudra. Boobaa jaam bi suñ borom kashf gi da koy yóbbee mu am qudra, maanaam jaam bi mooy am kattan. Ba tey nag génn gu suñ borom, ndax suñ borom moo ko ko may. Dégg nga Ibn Taymiya léegi dama lay delloo rek ci page 177. Diglul Cheikhul Islam Taymiya, diglul, dafa wax ni fal ula mooy wa nawu thani al kalimatu diiniya la doon sara kalimatu diiniya yooyu mu xaaj ko ñaari xaaj. Mu ne fal ula qadariyatun kawniyatun wa thaniya shar'iyatun diiniya. Diglu mu leer nañ. Bi ci njëkk dogal lay doon, dogal boo xam ne aj ci wàllu kawnu bi, ak ñaareel bi sharia lay doon. Mu ne nag bu dee bu njëkk bi wa kashful ula al ilmu bil xawadith al kawniya. Bu dee bu njëkk bi, bu la suñu borom mayee kashfu, da ngay mën a xam li xew ci adduna bi. Maanaam fii jaam bi bu fi àggee, Cheikhul Islam Taymiya nee na day mën a xam li xew ci adduna bi, al xawadith, xew-xew bi yëpp, xew-xew bu xew ci adduna bi da koy mën a xam. Dégg nga, mu ne wa kashfu thaniya al ilmu bil mamura shar'iyya. Ñaareel bi, bu la suñu borom mayee kashfu, da ngay boobaa da ngay mooy sa xam-xamul islam, da ngay xam xam-xamul islam. Wa qudratul ula, gis nga kon indi na benn bu nekk sa kashf. Léegi diglul, mu ne benn bu nekk da nga war a am qudra, da nga war a am kattan, force. Temps bi di kii bi lii may tontu nii tëgguñ ko ci temps, après la ñuy tënk temps bi. Lii man Ibra Faati, man ak Ibra kii la woon. Wa kashful ula, ndax li may wax bëriwul, léegi nag mu daanu di lañ taal tënkul ci temps. Mu ne wa qudratul ula, diglul habiballah, wa qudratul ula, kattanu kashfu gu njëkk gi mooy at ta'thir fil kawniyat. Jaam bi day àgg mën a def effet ci adduna bi, ci l'univers bi, ci créature yi. Gis nga day am kattan nga nan ndax loolu mooy suñu borom bi azza wa jal, maanaam day def ci barkeem kooku wala day xool kooku ci du sun borom. Déedéet, demee wut noonu. Dëgg la, am na ñu suñu borom sàkk ñoo xam ne lu ñu wax suñu borom, suñu borom def ko. Suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne buñ nekk woon defal nangam mu def ko. Law aqsama ala llahi la abarrahu, comme ni Yunus asana waxee ci xadis Albara ibni wax tudd ci Albara ibni Malik, saa borom defal nangam ñu def ko. Mais lii daa bukk tag lii daa gën a kawe loolu. Kon gannaaw nag Ibn Taymiya neen dañuy am kattan, Ibn Taymiya ci la ñëwaat daan ne wal qudratu thaniya at ta'thir fi shar'iyat. Léegi nag xoolal bu njëkk bi ne kama anna al ula mooy kattan, nit ki mooy am kattan, nekkut mbirum loo xam ne Yàlla day def, déedéet. Kama anna al ula tanqasimu ila ta'thirin fi nafsihi, jaam bi bu àggee foofu day mën a def effet ci boppam, maanaam moom ci jëmam na def effet boppam. Kon lii da nga xam ne da ci li ñu tuddee at tatawur mooy nit koo xam ne day soppaliku nekk ay jëmm yu bëri, te al imam Suyuti taarif ci téere wane ne mën naa nekk nit koo xam ne mën naa nekk fii nekkaat fële, nga xam ne jénn jëm ji lay doon. Loolu al imam Suyuti taarif ci téere wane ne lu mën a nekk la. Bu fekk te Ibn Taymiya bu fekkee li mu wax ne jaam bi bu àggee foofu day mën a def at ta'thir fi nafsihi, day mën a def jeexit ci moom, waaye boobu ñoruma. Ka mashihi ala al ma, day mën a dox ci kaw ndox, wa tayraanihi fil hawa, wa julusihi ala naar, day mën a dox, day mën a naaw ci air bi, day mën a dox safara. Waaye yii moom garaawut. Léegi man bii moom a ñor. Mu ne wa ila ta'thirin, wa ila ta'thirin, xool diglu baax, fii xayrihi, maanaam ta'thirin moom jaam bi mooy def jeexit te keneen ku dul moom, bi isxaaxin ci lan ci wala bi isqaamin ci feebaral, Fekk nit feebar ko. Xam nga loolu day dellu ci li ñu tudde at ta'thir bil hawadith al kawniyat, mooy créature yow da ngay mën a def effet ci ñoom, yaay def effet, yaay jeexital ci ñoom, da nga koy mën a manipuler ndax suñu borom moo la ko jox. Da ngay mën a def jeexit bi isqaamin ci mën a feebaral, wa isxaaxin ak mën a wéral, fekk ku feebar nga wéral ko. Xam nga bari dafa leer. Wa ihlaakin ak fekk ku nit nga daa koy alak, ngay mën a alagaate. Jaam bi bu àggee fa day mën a alagaate, te ku ne xam ne alak kan moo ko mën? Suñu borom azza wa jalla. Suñu borom rek moom moo alak, waaye moom moo ko may jaam bi, moom moo jox jaam bi privilège yooyu. Wa ighnaain mën a jox nit ki tamit ku xam daa ñàkk nga daa ko jox koom. Wa ifqaarin. Xam nga lii mooy taxi bi. Léegi nag am lii mooy page 177. Léegi ngay dem ci page 178 mu gën a leer ci yow. Mu ne la ñaareelu xaaj bi mooy ki nga xam ne moom day am kashful ilmi ba pare boole ko ta'thir. Fee kashful ilmi dëgg, waaye fee day am kashful ilmi wa ta'thir wal qudra, day am kattan. Kon baatu Ibnu Taymiya.
Xaadim, sa temps jeex na. Léegi dañ lay mayaat 2 minutes nga daaneel, incha Allah. Mënuñu la bàyyi ngay continuer rek. Léegi 2 minutes nga daaneel, incha
Deux minutes, waaw, garaw moom daanaka pare woon naa sax, mais defal ma 2 minutes, am problème. Waaye tënkuñ ko woon ci temps de moom, donte nag moom damaa jeexal avant 2 minutes. Damay wax leer na, li leer na.
Pour mbir yi nosee foog ñu tënk ko si temps.
Waaw, defal ma 2 minutes, defal ma 2 minutes. Ay bala bu ñëwaatee nga defal ko une minute rek mu gën a tënku. Dégg nga, mu bii dafa daa wax ne la bu dee ci page 178, mu ne la ñaareelu xaaj bi, ki nga xam ne day am kashful ilmi, day àgg foo xam ne day xam, maanaam ginnaaw boo xamee kashf, yaani tathir fi shar'iyat, mooy xam-xamu diine yi. Bu paree nag da ciy boole day xam nuzul watar, kañ la taw bi wàcc da koy xam, kañ la maanaam nit bu feebaree kañ lay wér da koy xam. Day xam sax nit bu doon ñëw ci moom te yëgulu ko moom day xam ne diwa ngi ñëw fii. Te loolu sax Ibnu Taymiya amoon na ko, moom mi wax sax moom jëmam amoon na ko. Boo demee ci al a'laamul aliyya bu Bazzaar day nettal ni bokk na ci ay kéemtaamam nit di ñëw te yëglu wut, Ibnu Taymiya yabal nit ne demal nga gàttandu ko, te kooku kiiw Ibnu Taymiya jëmam moo amoon na kashf bi moom. Loolu dongaar boobu di al Bazzaar moo ko nettali ci al a'laamul aliyya. La bul ma dagg, laa tuqaddim téye ko rek, dégg nga. Waaye moom bii ñoruma sax moom.
Mais Ci temps mbokk mi dafa nekk ci temps
bii ñoruma.
Bàyyi ko mu daane, bàyyi ko mu daane, bàyyi ko mu daane.
Léegi moom man fii la gën a leerale, mu ne wa liqaa'ul aduwwi, mu ne nag wala hu ta'thirun fil anaasi. Xam nga moom daa njëkk wax kattan, jaam bi day am kattan. Mu ne wala hu ta'thirun fil anaasi, bu baa nit ki day wala hu ta'thirun imma fil anaasi, jaam bi day mën a def jeexit ni suñu borom di jeexee soppaxndikoo ci jaamam ñi, di faat, di rey, di dekkil. Jaam bi bu baa nag day am ta'thir booba lay am. Benn day am ta'thir ci nit ñi, wala mu am ta'thir ci keneen ku dul nit ñi. Mu tuddaat même la mu tuddoon, day mën a wéral, di feebaral, di alak, day maye doom sax far, day maye doom. Wilaada mooy ak njur, da koy mën. Fekk kuñ fal fee nga daa koy folli ci sa cooba, ci soppaxndiku bopp, suñu borom da koy may jaam bi. Bu àggee loolu yëpp daa bokk ci nangam yi. Léegi nag lii jàpp naa ne lu leer lañ, te loolu moom moo tax sax moom ci jëmam Ibnu Taymiya dara xam naa loolu xamay ragal na loolu la amal, moo tax daraan dóori jinni. Léegi nag li ma ci ñor rek may xayballah boo defaa ci téere bi, kon boo gisee baatu qudra te Ibnu Taymiya li mu wax Yonent bi alayhi salaam moo ko njëkk a wax, mën nañ dañ koy dégg Yonent bi alayhi salaam, ndax Yonent bi alayhi salaam li wax dafa leer. Jaam ñooñu nga xam ne bu taw bi wàccee ci ñoom la wàccee, ci ñoom la. Bu Yàlla xettalee mbindeef yëpp, bépp dimbale gu mën a am ci àdduna ci ñoom la jaar. Ñooñu dañuy amee pouvoir, donte nag lépp du génn suñu borom. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax ne yaa maalikal mulki lii wasaxta duna jawan fil mulki wal malakuti dahra ya Allah. Lu jar a bàyyi xel boo nag léegi ñoom dañuy
Baax na Abdourahmane, baax na, baax na.
Waaw, léegi balaa kenn di ñëw.
Aywa, léegi Habiballah.
Balaa benn instant bi.
Waaw.
Waaw, man dafa am benn précision bu ndaw bu may def rek. Xam naa ni Cheikh Habiballah dana ko leeral. Awala nuyoowu ma woon sànq sax. Mbokk yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, mais il faut que ñu nekk ci suuf itam di déglu, xamee ni lenn maanaam booy indi ab wax ju nekk ci téere, comme ñoom li ñuy def ci li nga xam ne moom mooy téere Cheikhina docteur Ahmed Lo boobu rek, muy dafa am ay wax yoo xam ne ay borom xam-xam dañ koy indi di nettali ay pas-pas.
May naa une minute, may naa une minute, incha Allah.
Waaw, di leeral ay pas-pas. Léegi ñoom généralement ñu jël Oussama, wàññi ma télé boobu, ñuy jël ay waxu borom xam-xam yooyu bëgg leen ko moomale, maanaam pour lëntal, parce que dafa am Sénégal, dafa am ay champion lëntal man ñoo xamee ni dañuy profité ni jàng nañu arab, parce que arab moom làkk la comme làkk yi rek, mais sénégalais day jàpp ni xëy na kuy waxi arab rek di xëcc shadda ak di damm ak di kasra ak genre yooyu, dañuy naan diw borom xam-xam la. Moo tax gars yi bare ñu leen di nax. Nit bu bindee, bu leen saaga bind ko ci arab sax, bu leen ne takk leen ko, ñu takk ko, defe ni ay alquran la. Liñ naan au pays des aveugles les borgnes sont rois. Dëkk bi nga xamee ni ay dëkku silmaxa la, patt yi ñoom ñoo fay nekk, defe ni ay kilifa lañu. Moo tax ma bëgg maanaam Habiballah nga leeral ni wax ji lan mooy asl bi, lan mooy cosaan bi, im tem ne lu mu ci nam. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Aywa, naam, aleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh. Léegi Abdou Bala, bismillah, faddal, am nga 3 minutes.
Waaw, yóbbu ma grand écran. Mais xoolal, wa ma kaana min baabil qudrati fa huwa taasir. Taasir bi déjà mu ngi la koy expliquer ni la qudra bi moom mooy taasir. Nga ni ko lan mooy taasir? Mu ni wa qad yakunu himma. Qudra boobu ci nit ki himma la, maanaam itte bu mu am. Mu ni lan? Wa sidq, wala dëggu, wa daawa mustajaaba, mujaaba, wala ñaan boo xamante ni dañ ko nangu. Xoolal, loolu lay expliquer de. Mu ni wa qad yakunu min fi'lillahi alladi la ta'thira lahu. Mun a nekk sax jëf boo xamante ni Yàlla daf ko jëf te fekkoo ci ñett ñii ta'thir bi, maanaam dogu ci dara, dëggu ci, maanaam di jëf dëggu, ñaan Yàlla may ko ko. Yii yëpp moom mun na ko def, Yàllaay def de, gis nga, wala sax Yàlla mi buy def fekk defaloo ko ci dara, moom moo la teralee loolu rek. Mu ni misl halaaki aduwihi, lu mel ni Yàlla mbugal sa noon. Léegi Yàlla buy nugal sa noon ci karaama, waxul ni qudra bii qudra wu waliyu Yàlla bi la, dafa ni loolu taasiir la, ndax waliyu Yàlla bi li mu am lenn kese la, moom mooy himmaam, dëggoom ak ñaan Yàlla may ko. Mu ni bi gayri atharin minhu, te kooku sax du moom moo def dara parfois. Mu ni ka qawlihi man aadaali waliyan faqad aadan faqad barazani bil muxaaraba. Mu ni lan moo koy firndeel? Ndax yéen saa sa mu wax Yàlla nee na képp ku noonoo sama waliyu man nga jàmmaar lool, kon Yàlla mooy def. Dégg nga, nee na taasir bii, wallahi alazim, man dama rëccu lu tax keroog, parce que ma xàllaa dañuy dugg ci affaire yoo xamante ni, mais benn affaire rek laa la bëgg a wax ci Ubayd. Man gis nga ba ma ko waxee, dama jël chapitre bi jàng ko bopp ba genn. Bi ma ko jàngee, leen laa ci dégg mooy yow déjà da nga jël benn partie def ci tarkiis. Léegi tarkiis bi nga ci def, problème bi mu lay jural mooy boo dajaloon waxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya yépp, da nga ciy déggee lan ni mu ngi saxal ni waaye nag du nit ki mooy def, Yàlla mooy def. Léegi problème bi nga am rek mooy problème expression. Lan moo tax mu utiliser expression bi? Mu ni la qudra laa ko tuddee. Nga ni ko lan moo tax nga tuddee ko qudra? Mu ni la qudra boobu mooy taasir. Nga ni ko taasir boobu mooy lan? Mu ni jaam bi lii la ci am: himma, dëggu ak daawa. Moo tax ma wax la ni le fait que ñu ni la Yàlla ci kooku lay sukkandiku di def, ça veut pas dire que
am jeex na léegi. Xaadim, da nga koy bàyyi mu yeggali wala may nga ko? Aywa, may nañ la beneen 3 minutes incha Allah.
May naa ko
beneen 3 minutes.
Voilà.
2 minutes ah mu yeggali incha Allah.
Maanaam Voilà.
Déedéet, may naa ko un minute wala même bu fekkee li mu wax leeragul sax, mën naa jàll 2 minutes.
Maanaam Voilà, maanaam yow qudra bi Cheikh al Islam daf ko expliquer mu leer. Man loolu rek laa la bëggoon wax. Mais Cheikh al Islam, qudra bi ak taasir bi mosula wax ni dégg-dégg bi mooy Yàlla dafa jël kàttan maanaam may ko kooku ba kooku mooy def, mooy dindi, comme ni ko sufiyanke yi déggee ci ñoom li ñuy tuddee xutbaaniya. Déedéet. Te pourtant indil naa la xadis bu simple pour te dire que sabab lañ ci jublu, maanaam yow sabab nga ci. Te gis nga tàmbalee ci yonent yeeg nitu Yàlla yëpp, Yàlla ci boppam mooy def mu'jizaat yi, Yàlla ci boppam mooy def karamaat yi. Képp koo xamante ni yow sa sabab lenn la ci, soit nga ñaan, soit nga jaamu Yàlla, soit nga def dara. Yàlla ni la Moussa sababam ci xar géej gi, xam nga lan la? Jël bant bi dóor ko ci ndox mi, point. Buñ la nee Moussa xar na géej bi, mën na ko mun nga am, mun nga ko dégg ci waxin, mais bul ko déggee mukk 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 ni Moussa dafa am pouvoir ni moom moo xar géej gi. Xarul géej gi, Yàllaa ko xar. Bu fekkee nag ci pas-pas nga dellu, il faut que sa pas-pas wér ni Yàlla nguuram gi bokku ak kenn, parce que loolu dafa nekk lu clair, lu évident. Donc Cheikh al Islam Ibn Taymiya, boo daggee waxam, jël partie boo xamante ni wax na lii, te yow ñëwloo ci partie yi nga xamante ni day expliquer. Moo tax waxu boroom xam-xam tamit mënoo ko dagg rek jël benn partie cuuc fii cuuc fii ni Cheikh al Islam tey Ibn Taymiya wax na lii, parce que am na ñoo xam ne buñ ko déggee ah ok, kon Ibn Taymiya li Sufyaan kay di wax mu ngi koy wax. Déedéet, Ibn Taymiya Yow xam nga ni dafa radd suufiyanke yu bëre, saxal suufiyanke yu bëre. Ñamu saxal mooy ñi nga xamante ni seen tasawuf dafa tënku ci alxuraan ak sunna, dëddu àdduna, laxasaayu jaamu Yàlla, dëppalik ak sunna. Ñamu dàq mooy ñi nga xamante ni effectivement seen pas-pas yi day dellu ci ay bokkaale. Mooy lan? Al ittihaad, doon ba doon Yàlla, doon nguurug Yàlla gi, naan da ngay def di dind ay maay borom kun fayakun. Yooyu noonu la Ibnu Taymiya dàq. Waaye Ibnu Taymiya mosul généraliser. Tàqantal boobu muy def nag, Majmul Fatawa nga gis ni mu volumineux, mais day expliquer nga xamante ni c'est vraiment pour quelqu'un qui veut comprendre de bout en bout. Mu jëlal la benn chapitre wax ci, faram-fàcce ci bien. Boo jëlee benn côté dagg ko rek, loolu du dox. Mais Ibnu Taymiya waxu bokkaale yooyu nekku ci de, na ko yëpp ñegee noonu. Barakallahu fikum.
Déet, d'accord. Léegi
Barka. Léegi buntu boobu, est-ce que duñ ko tëj buntu boobu? Fekkee ñi nekk fii nangu nañ ko.
Waaw, maa ngi jégalu de, dama war a dem.
Loolu ak Benn
Mu ngeen ma ko maa ngi jégalu rek.
Léegi xaaral. Xaaral kenn Kenn xaaral, kenn Yàlla xaar.
Waaw. Waaw, dama war a dem.
Kenn Yàlla xaaral, kenn Yàlla xaaral.
Kenn Yàlla
Ñun ñaar ñi niqaas, ñaar ñi niqaas, loolu du ak maanu.
Léegi Abdou Rabbi.
Léegi da ngay bàyyi ba man ak Habiballah dañoo am
Abdou Rabbi,
Non, parce que dafa posé woon question benn instant.
Non, xaaral.
Benn instant, parce que kenn Yàlla dafa posé woon question moo tax. Non, benn kenn Yàlla dafa posé woon question moo tax.
Bu amoon kenn kuy ñëw sax, bu amoon kenn kuy ñëw Te mayu
Dimbali leen ma ngir Yàlla rek. Dama waroon nodd, heure bi jot na, dimbali leen ma ngir Yàlla rek.
Léegi non, xaaral, léegi keneen Yàlla xaaral, keneen Yàlla xaaral. Yow sa question bi sànq kii tontu woon na ko, Abdou Rabbi, su ma juumul. Léegi Abdou Rabbi, fii da ngay def ndànk, yaa ngi waaw tudd mante fii, ñàkk mante amu fi. Yow lii ni ko Gojo bàyyee mooy fekkee da ngeen ko bëgg a def débat, ngeen def ko débat, ñu xam ne débat la, ku nekk di ci wax. Bu fekkee nag nekkul débat, yow li nga ci wax doy na sëkk, Abdou Rabbi lu mu ci wax doy na sëkk. Bu ko defee ñi may ñeneen ñi ñu wax. Fekkee ne da ngeen bëgg continuer, mën nañ leen mayaat ku nekk 3 minutes bu la neexee.
Man su ma ci waxaatee dama ci pare, ndax man li may wax daa leer, ndax may ma tontu ko, su ma tontu tënk li may tënk pare ci mu jeex, ndax dafa am leneen lu ma ko bëgg indi.
Moom bu ma ñaanaatee tamit dama lay may, xam nga yow laa njëkk a bàyyi nga wax.
Léegi benn instant, Xaadim, Li muy wax na ko wane ñu gis ko mu koy firiwaale comme ni Obayd
moom mu wax.
Wane naa ko léegi, wane naa ko léegi, wane naa ko léegi.
xaaral, Léegi Ubayd Rabbi, Ubayd Rabbi, xoolal.
Waaw.
Pour ñu jéem avancer, yow wax nga ci ba pare, moom mu ñëw wax ci ba pare. Léegi bu fekkee da nga see waxaat, moom tamit da ciy waxaat. Bu ko defee da ngeen di continuer boobaa, bu la neexee ngeen continuer.
Mais moom bu ci waxee, mais moom bu ci waxaatee mën naa ci bañ a waxaat.
fekkee nag ñi nekk fii
Xoolal, déglu ma, moom bu ci waxee mën naa ci bañ a waxaat.
Waaw, baax na. Léegi may naa la 2 minutes, may naa la 2 minutes.
Oh non, xaaral bala ngaa may 2 minutes, xaaral, xaaral, xaaral ba ngaa defar 2 minutes, xaaral ba ngaa defar 2 minutes. Defal ma 3 minutes, ma tënk ci li ma ciy tënk. Man li may wax yaakaar naa leer
Baax na, may naa la 3 minutes, may naa la 3 minutes.
Léegi Habiballah, Habiballah, leen daal moom mooy am, mooy xam nga nu ñuy def.
Bëgg yëg tamit mun na def demande mu yëg, su fekkee bëgg yëg mun na def demande.
Waaw, d'accord. Léegi defal ma 3 minutes. Habiballah, xam nga nu ñuy def, da nga naan lii moom mënuma koo layal. Taman sax waaye Ibnu Taymiya ji damaa ñur, dama doon leeral ci ne lépp lu Sufiyanke di wax ci wàllu xutbu ci jëmam, yéen la ngeen ci wax ci jëmam, Sufiyanke wax ko, yéen moom dañ koo faram fàcce moom. Loolu laa bëggoon leeral ci seen téere la nekk, waaye wax Ibnu Taymiya moom du dalil. Dama leen bëgg a xamante ne loolu mu ngi ci yéen téere yi rek, wax ngeen ko yéen. Waaye man li nekkoon sama dalil sax mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu moo ko njëkk a wax Cheikhul Islam Ibnu Taymiya ci ahadis yu bari, yenn yi wér, yenn yi wéradi, hadis yu dul jeex, nit ñoo xam ne suñ borom bi tabaraka taala ci jëmmam saa bu xettalee jaam ci suuf, ci ñoom la ko jaare, maanaam ci ñoom la jaar. Bu suñ borom wàccee taw ci ñoom, lépp lu suñ borom def ci adduna ci ñoom la jaare. Loolu laa bëggoon ferfaat ci ne ba amaale occasion ci ne Cheikhul Islam Taymiya ci jëm wax na ko. Te gis nga wax Ibnu Taymiya ji daa xam nga daf neexut a weddi, lay firndeel ni xam nga njëkk ngaa wax baatu taasiir. Ibnu Taymiya ne la jaam bi day def jeexit, day am kattan. Xam nga baatu kattan nag xëy ba la dafa leer nag, wax dëgg Yàlla, koo xam ne day am kattanu taasiir fi anaasi yi. Avant loolu sax mu njëkk a wax ni suñ borom da koy may mu mën a xam li ñëwagut, lépp lu ñëwagut mu daa koy mën a xam, am kattan ci wàllu taasiir. Léegi nag kooku loolu dafa leer. Yaa ngi xool foofu. Léegi yow da ngay wàcc ba ci wa amal qismu thani rek, wala hu taasirun imma fil anasi, nit koo xam day dem ba maa def jeexit. Waxuñ ne Yàlla defu ko, déedéet. Sun lépp lu am ci àdduna, bu seytaane sax laa wax, maanaam ñay l'homosexualité sax la ñuy def suñu borom. Xanaa déet lañu, xanaa kon l'homosexuel yi ñu jàpp, xanaa kon ñoom defuñ ko moom. Ibn Taymiya dana la waa ji day am kattan di def, di soppaxndiku, di def la ko soob ci jaam ñi, di wéral, di alak, di jur doom, di maye doom, di nangam ak nangam. Lii la jaam bi di nii waa ji def. Boo ñëwee ne ma Ibn Taymiya li mu bëgg wax nangam, waaye Yàlla ci jëmmam mooy dogal. Déet, Yàlla mooy dogal kay. Même ñi jàpp ci l'homosexualité jëmmam, loolu Yàlla ko dogal.
Mais mbokk yi, mbokk yi, Waa ji dangereux na de.
laa tuqaati, laa tuqaati'ni. Dama am minute, laa tuqaati'ni.
Non, kii il est dangereux. Non, kii il est très dangereux.
لا تقاطعني.
Waaw, bàyyi ko mu daane, bàyyi ko mu daane.
لا تقاطعني من فضلك.
Non, kii il est très dangereux.
Man nan la nit mënee waxe lu
Waaye xoolal
bàyyi ko mu daaneel incha Allah, bàyyi ko mu
Non, mais kii day dangereux.
Benn instant, xam nga jël na ci sama temps.
Ragalal Yàlla, ragalal Yàlla.
Xam nga jël na ci sama temps.
Nga bàyyi mu daaneel.
Waa léegi
Maanaam nan
continuer rek parce que
Non, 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 si bi lii mooy lan?
Yeggali, tonton Ismaël, may ko mu daal. Waaw, demal, yeggali, yeggali, yeggali.
Lan laa yeggali?
Yeggali, yeggali, yeggali.
Da may mayaat 30 secondes.
Tëj naa temps. Ragalal Yàlla, kii wax bi lu toll 1 minute 30. Yeggali, yeggali, ñoo ngi lay déglu incha Allah.
Baax na, baax na. Léegi xaybal laa liy firndeel ni
Xaaral, Obayda, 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 xaaral, xaaral.
Waaye yow benn minute moo ma
Non, mais dañuy régler mbir mi, dañ koy régler. Non, dañ koy régler, dañ koy régler. Dama lay defaraat une minute, man maa lay defaraat une minute. Man dama nekkoon ci mbedd bi sànq ba tey, maa woon temps bi, mbokk yi.
Waaw, defal une minute, waaw kay. Loolu laa bëgg.
Xoolal, débat bi yàgg na.
Loolu lay réclamer, loolu lay réclamer.
Mbokk yi, Débat bi yàgg na, garaawul, nañu bàyyi affaire bi mu yegg, amul benn problème.
Macha Allah.
Loolu rek laa ci bëggoon kii, xaaral ma defaraat la sa temps.
Très bien.
Léegi ma pare.
Defal une minute. Léegi di leen bàyyiloo, defal une minute. Waaw, di leen bàyyiloo xel ni man a Habiballah dañoo am sujet bu ñu war a ñëw. Lii du sujet bu ñu waroon niqaas, lii dafay jaar ma di ko leeral. Te bu fekkee Habiballah, bu fekkee ne xëy na mën naa kii, man nga ko jàppat beneen yoon mu gën a leer. Dama lay wax ne Ibn Taymiya tasiir gi muy wax nii, malgré ne moom wax na ko mu leer, wax dëgg Yàlla, maanaam wa kayfa yasixu fi l adhaani shay'un ida ihtaaj ila, lii dafa leer. Ku ko bëgg a vérifier, demal ci référence bi ma la jox. Ibn Taymiya ci jëmmam ci tasiir bi ci la sukkandiku sax ba wax ne jaam bi tasiir bi nga xam ne waa ji dafay àgg, maanaam ci wàllu darajay xutbaani yéegi, noonu laa ko mën a tuddee. Ibn Taymiya loolu lay saxal. Waa ji day dem ba mën a fekk nit ku faatu mu daa koy dekkil. Loolu Cheikh Islam Taymiya ci jëmmam da koo leeral. Dellu ci téeréem bi tudd an-nubuwaat, boo ca àggee day wax ne waliyu Yàlla yi àgg nañ ci foo xam ne suñu bopp taala may na leen ñu mën a fekk nit ku faatu ñu fëgg ko mu jug. Loolu mooy dëppoo li mu wax ci texte bi. Xëy na soo lu fa fii sax waxut ak dee, waaye fii moom wéral ak feebaral ak alak, dégg nga, ak dindi, def di dindi. Mais ci qudra ta'thir bi ci nga xam ne moom foofu wax na ne nit fekk mu tëdd nga dekkel ko. Ibn Taymiya saxal na loolu, war na ne kon moom at ta'thir bil qudra moo tax muy
Waaw, baax na ci, baax na. Waaw, fiikum barakallah. Aywa, léegi Habiballah, da nga siy ñëwaat wala?
Xam nga Obaydou moom, man j'ai l'impression que bu xasee ba wax dara.
Fekkee da nga siy ñëwaat 2 minutes nga am. Après ñu tëj débat boobu mu jeex, ñu jàll ci leen 2 minutes ah.
Waaw, dama ciy ñëwaat rapidement. Waaw, dama ci maanaam dama ciy ñëwaat.
wala 3 minutes, Ñoom ñaar ngeen tolloo incha Allah.
Dama ciy ñëwaat benn yoon, c'est-à-dire que moom Obayd bu xasee ba wax dara, moom da cay jàpp, même boo ko indilee lu bees loo xamante ni war na mën a changer gis-gisam, da cay mooy rek, parce que da nga koy wan dara mu mel ni ku ko gisul. Parce que man parfois loolu tamit daf may xaw a jaaxal trop ci sëñ Xaadim. Maanaam gis nga, wallahi alazim, peut-être non, man ba may liir, maanaam da nga koy liir nga gis ni Ibn Taymiya lu muy wax, lu muy leeree benn saxalu day ñëw. Ibn Taymiya ci yonent bi la tàmbalee, mu ni waqad amara rasulu sallallahu alayhi wa sallam an yabraa min daawa hadihi thalaasa bi qawlihi. Mooy lan salaasa yi? Lan? Al ilm wal qudra wal ghina. Cheikhul Islam nee na xam-xam, kàttan ak doyloo, Yàlla ci boppam moo ni si yonent Yàlla Muhammad la tàmbalee pour mu bañ am benn lënt. Mu ni ko lii Yàlla kese la, du man, pour ñëpp xam ni du moom mooy def, Yàlla la. Mu ni ko waxal: qul laa aqulu lakum indi xazainullah. Waxal man Muhammad, waxuma leen ni man magasin Yàlla yëpp man maa ko yor, déedéet. Wala alamul xayb, waxuma leen man xam naa kumpa. Wala aqulu lakum inni malak, waxuma leen man malaaka la. In attabiu illa ma yuxa ilay, man daal damay topp rek ndigal yi ma Yàlla jox, di jëfe ndigal yi, di bàyyi tere yi. Cheikh al Islam Ibn Taymiya ci yonent bi la tàmbalee di wàcc, après mu jël yonent Yàlla Nuux, wàcc cité karamaatu yonent yi ba wax Moussa yet bu mu yoroon ci xudra lay dugg. Imaginel, nee na Moussa yet bu mu yoroon ci xudra lay dugg. Mais Moussa yet bu mu yoroon ci xudra lay dugg, mais yow dafa leer ni Moussa bu mu sàññee yetam boobu, te Cheikh al Islam tuddee ko xudra, askane la ko Moussa ni ci xudra lay dugg. Mais bu mu la wax ne xudra boobu, bul jàpp ni ça veut dire que Yàlla dafa jël kàttanam jox ko mbindeef, ndax nguuram gi Yàlla meloom yi, nguuram gi séddoowu ko. Moo tax bon, vraiment lii dinaa ko wax après. Bon, ñu tëj buntu boobu après. Ku mu neex mën nga jàpp lu ma ne lu la neex, mais li am te wër mooy Cheikhul Islam nee na wa ma kaana min baabil qudrati fa huwa ta'thir. Moom nee na qudra bi loolu laa tuddee ta'thir, mooy jeexantal. Ñu ni ko luy jeexantal? Mu ni jeexantal mën na nekk nitu Yàlla mën na jeexantal ci ñett ñii. Waqad yakunu himma, parfois da ngay am himma, himma boobu Yàlla dogal si. Wa sidqun, nga dëggu ci dara di ko def di ko wax, Yàlla dogal si. Wa daawa mujaaba, wala nga ñaan Yàlla nangu. Mu ni loolu rek moom mooy xudra bi ñu mën a askanelee nit. Léegi lépp lu ñu askanele nit, jàppal ni fii la yem, leneen lépp Yàlla la. Yow yaa ci mën a dégg nag lii am na bokkaale, mu expliquer la ni Yàlla mooy def.
Comprendre nga? Wa inni la atharu li awliyaa'i kama yatharu laysa al xar de. Yàlla mu ni moom dafay maanaam dafay venger wu sax pour ses wali yu, maanaam ku tooñ waliyum, Yàlla si boppam dafay venger wu. Indi xadis man aada li waliyan, pour wala ne la wali Yàlla bi am na lu muy def mu nekk taasir, waaye ci ñett yi, pas que Yàlla da ko dénk nguuram gi ba yow nga am ci dégg-dégg boobu. Donc waxu bokkaale nekku si. Damay répéter parce que c'est fondamental et important.
Abi Habiballah, naam, jazakumullah xeer. Léegi dafa mel ni timis jot na fii, ah, xaw ma nag yéen.
Waaw, même timis jot na fii de, mais mun naa kii sama question bi rek ngir Yàlla balaa may dem dugg ci jàkka ji.
Léegi d'accord.
Aywa, léegi foofu tëj nañ débat bi foofu, ah, tëj nañ ko parce que yow li nga wax.
Léegi ñun ñëpp tëj nañ débat boobu foofu, yaakaar naa leer léegi.
léegi
Tëj nañ débat bi, mais balaa ñuy Est-ce que mën naa def benn précision, incha Allah?
ñi dégloonte, ñi dégloonte. Ñi dégloonte léegi, xaaral, tonton Ismaïla, balaa ngay ñëw léegi MB.
Buñ julee timis pare, man ak Habiballah dañu war a jàng suñu deuxième tomb.
xaaral, Waaw, xaaral.
Te mooy Sos islam, loolu moo nekk tomb bi.
xaaral, xaaral.
Lii yëpp ay kii la woon.
Ubayd Rabbi, xaaral, Ubayd Rabbi, xaaral, ñi xaar nañ, doo xaar yow tamit.
Waaw, jërëjëf.
Léegi MB, comme yow laa fekk léegi, yow waxal nu muy demee, incha Allah. Après tonton Ismaïla ñëw. Man dama doon gérer temps bi rek di modérer.
Salaamaaleykum, maa ngi jégalu. Waaw, non, mën nga continuer gérer sax, mais dama lay expliquer nu mu doon demee. Xam nga nan la lu demee? Bu ñu posé woon question kenn, dañ lay jox 2 minutes pour nga répondre. Keneen ki moom mooy ciy def, keneen ki mooy def commentaire ci nit ki li mu répondre. Mais dama gis ni point bi yàgg nañ ci, mais nañ ci génn ci Ibnu Taymiya, parce que loolu woon du woon mbir mi. Benn question la woon boobu ba léegi ñoo ngi ci. Léegi question boo xamante ni Fadja moo ko fi posé woon ci affaire lan, affaire xutbaaniya. Léegi ñu dugg ci, dem dugg ci Ibnu Taymiya. Léegi lañu génn foofu, xam naa ñu continuer, ñu xool keneen bu amee question, kooku wax ci loolu, nit ki tontu ci, ñu jox ko 2 minutes. Bu ko defee keneen ki bu amee commentaire bu mu ci def une minute. Noonu la daan demee, parce que question bi dañ cee yàgg loolu.
Jazakumullah xeer. Kon leer na, ñëpp dégg nañ. Léegi tonton Ismaïla, ñëwal, bismillah.
Waaw, man de li may wax balaa ñu, parce que timis jot na, muy ni maanaam honnêteté intellectuelle dafa baax. Maanaam boo demee bay indi waxu nit, parce que li waa ji doon def léegi def na ko ci Cheikhina docteur Ahmad Lo, maanaam di wax ci ay waxam, am nu mu indee wax ji noo xamee ni wax loo ko ay mbir yoo xamee ni docteur dafa doon indi ay wax. Maanaam nit ki doo jël waxam dagg ko te jëloo ko ci benn bind global, li ko Cheikh Habiballah doon expliqué pour yenn mbokk ahlu sunna yi nekk ci suuf, maanaam ñu xamee ni waa ji leeralu, day lëntal. Dafa am ñoo xamee ni expert en lëntal. Maanaam am honnêteté intellectuelle dafa la war permettre yow nit ki, même boo bokkul ak moom yoon, booy indi ay waxam nga indi ko d'une façon franche et sincère. Mais di def lépp, yow sa yitte yëpp mooy tilimal ay nit, tilimal seen xam-xam, parce que encore une fois yenn gars yi jàpp nañ yow boroom xam-xam nga, te wax dëgg fa Yàlla, su fekkee ni da nga ni boroom xam-xam nga te amoo honnêteté intellectuelle, kooku tu deviens un criminel intellectuel, te loolu mbir mu dangereux la. Benn waay, benn bindkat dafa ni le pire criminel n'est pas celui qui aura massacré avec l'épée, mais le pire criminel, c'est celui qui aurait détourné la vraie science pour utiliser les hommes d'une façon lâche et peu sincère. Maanaam nee na rey ki criminel dëgg-dëgg du ki jël jaaseem di rey ay nit, mais criminel dëgg-dëgg dëgg mooy ki nga xam ne dafa jël xam-xam bu sell, jël ko di ko utiliser pour réeral ay nit, pour mën a utiliser nit ñooñu. Nee na kooku mooy criminel dëgg. Te lii man may dégg chaque fois, waa ji bu ma ko déglu man damay tiit, parce que day wax ay affaires yu grave, day jël ay wax yu leer naññ, par force mu bëgg ko tilimal pour saltel ay nit. Subhanallah, nañu ragal Yàlla ci kii bi de. Yomal xiyaam dafay ñëw daal, te vraiment am na mbir yoo xam ne ni bëgg siiw ak bëgg tur jaru ko daal, ak bëgg parparloo fii laa far di dëgëral ay pas-pas yoo xam ne kenn mënu ko layal. Cheikh bi li mu wax.
Allah xeyran.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaam.
Ismaïla, aleykum salaam wa rahmatullah.
Benn instant.
Xanaa di nga julli ji nag.
Benn instant, benn instant balaa ngay ñëw, benn affaire maa ngi jégalu kenn nan Yàlla. Benn instant maa ngi jégalu balaa ngay ñëw pour ma fàttali rek mbokk yi lii li tax nit ñi di ko laaj affaire mbind mi ci Ibn Taymiya, ñu yàgg ci. Ñun yaakaar naa loolu xamee nañ ko ahlu sunna, fu ñu position dafa leer, lépp lu dëpp ak ahlu sunna dañ koy jël, dëppoo ak moom ak ko mënti tudd, yàgg nañ ko wax. Donc lii nga lii nii li tax ñuy vérifier ndax Ibn Taymiya, yaakaar naa Cheikh Habib wala loolu mooy noonu loolu la ci nekkee def ak compréhension bu mu ci am bu dëppoo ak Alxuraan ak sunna ak ku ko mënti wax dañ koy daaj ak nu mu mën demee. Li tax ñuy laaj nag, li tax ñuy laaj parce que dañoo bëri am source yi pour xam ndax lii wax ji nii exactement noonu la demee. Léegi nag la ca des moom ku ci nekk da nga jàpp la neex. Donc Cheikh Abdoulaye, boo mu mënee fàttali rek exactement yow page bi nga yore bi nga wax Moom parce que bi ma yore woon moom tabax bu ma yoroon man yaakaar na yoruma boobu, parce que ñu dañuy vérifier, parce que Ibnu Taymiya Yàlla yónni ko ci ñun, day juum comme ñeneen ñi. Léegi nag ñun bu ñu gisee loo xam ne wax na ko duppulu, en tout cas ñun li ñu gëm mooy Alxuraan ak sunna ala fahmu salaf saalih, dañ koy teg fële. Yaakaar naa ni Ibnu Taymiya moom ci loolu moom la nekkoon. Benn commentaire bu ndaw ndaw rek. Léegi fekkee benn instant yow xam naa damay bàyyi nga continuer mbir yi comme ni ñu ko waxee rek, mooy nit day laaj benn sumiyanke day laaj bu laajee pour xam naa abi
Parce que man maa ngi dugg si jàkka ji, damay julli ji, maa ngi dugg si jàkka ji.
Ah d'accord.
Waaw, damaa xamul ndax Ubayd Rabbi ak Habiballah ñoom tamit dañuy julli ji. À moins que Ubayd Rabbi moom débat moo ko gënal julli moom, si li ma xamoon. Xaw ma nag bu soppee ko débat moom moo ko gënaloon julli, xaw ma ba léegi. Ah Xaadim, Ubayd Rabbi yaa ngi fi? Waaw, xëy na daa julli ji, alhamdulilah, parce que ay jamono moom.
Cheikh Habi Cheikh Habiballah, boo mu mënee fàttali Cheikh Habiballah, boo mënee fàttali page bi nga doon wax sànq, page bi, parce que dama nekkoon man ci mbedd mi di dawal quoi, en fait yor moon dara pour mën koo bind wala téere.
Xëy na daa julli loolu sant Yàlla. Non, yow xaaral xaaral ba ñu ñibbisiwaat comme instant bii nii. Léegi yow Habiballah, ndax yow pare nga? Incha Allah bu ñu jullee ba pare nga yeggal débat bi.
Bon, xëy na moom it daa julli ji, xëy na dafa julli ji moom it. Ah kon nañu xaar ñoom ñëpp ñu ñëw, ñu xaar daal, ñu xaar ñu ñëw. Mbokk yi, est-ce que ñi fi nekk ci kaw nii am na ku jàpp page kenn? Yàlla ñu ngi jégalu de, am na ku nekk ci kaw ku jàpp page bu Habiballah waxoon sànq? Ma xoon ndax même tabo bi ma yoroon la wala déet, parce que Ubaydu Rabbi moom bi mu yore ak man bi ma yore bokkul. Bon, yaakaar naa kenn jàppul page bi, xanaa ma xaar ba mu ñëw. 314 324, ah ñaari wax yi ute nañ de. Bon, garaaw, 314 314 324, c'est pas grave. Kon xaaral, xam naa ci côté yooyu la maa ngi koy xoole. Barakallahu fikum, le temps que ñoom ñu ñëw.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.